Ci moom day bëgg nit ñi naan Alex def na yi, xol bi looloo koy seddal. Ah, man de am na live bu mu ñëwoon, ma alerte leen, ñu naan ma dangaa nopp Alex. Ma ne leen ah, moo ma yar de ca Pikine gu njëkk ga. Te ngeen a kii ngeen di yaatal fii dina fi indi njombe de. Ñu naan Rox dafa nopp Alex dëkk. Ma ne leen ah, kon tag tubaarikàlla sëñ Modou Roqee maam Faati Fari kan ñu dem. Defe naa ni 2 mois lañ teg Alex dëbb TikTok ba mel ni bëgg a jëg suul ak Dakaaru suuta mbaay. Ñu naan Rox waxoon na ko. Man leen ku ma tudd ma téega sa ndey. Alex dafa ñëw, ma bëgg leen a dimbali te Yàlla tax, ne leen di ak yéen ngeen ku doy waar ci live bi. Ngeen naan Rox da koo nobat, Rox da koo lii, Rox da koo laa. Même pas 2 mois Alex te den plus de cinq Yàlla baax na.
Woo naa leen ñoom ñaar ñëpp, nee nañ ñu ngi ñëw. Ma ne leen yéen da ngeen ñuy tooñ.
Sànq dañu ngi fi woon, mais Tooro dafa wàcc, Alex wàcc.
wala lu mu doon. Léegi nag Tooro nee na moom suy wax ci affaire bi day bëgg a jooy.
Ah nekkul prank de.
Tooro nee na suy wax ci affaire bi day bëgg a jooy.
Démb dafa doon jooy bay xëxët Rimouche démb.
Alex
Tooro dafa jooy ba xëxët ci téléphone bi barki Seydina Mohamed dafa jooy ba xëxët, ma yërëm ko.
Tooro ndeysaan nag dafa sensible.
Ma koy defal.
Waaw, parce que nee na moom ak gel bi 3 ans la ñu def. 3 ans de relation da ko bëggoon takk.
Da ko métti de or mu jënd daal mu jënd yére bu baax mu jënd Getzner mu jënd tisi mu ñaw greffage mu jënd.
Wallaay.
Ba pare day jënd ba pare ne la ndax lii ndax baax na, ne la ñaari benn ci tànn bii baax na wala bii baaxul.
Te ba pare nag xaaral ma woo Père Toolo. Ba pare Père Tooro ndeysaan noonu la mënee may xaalis.
Mais Alex nee na Alex nee na que moom xamul woon que gelam la woon.
Sama compte ba mu tëb.
Nee na xamu ko.
Kan?
Allo.
Allo, waa Père Toora ngi nii Rimou.
Waaw, na yéeg, nee na day yéeg.
Waaw, parce que dama signalé sama compte ba mu tëb, moo tax mënu moo ñëwaat.
Ah, moo tax mënoo ñëwaat, waaye dégg naa yëfi dalaa mitti nag, yaa ngi doon jooy démb.
Waaw, maa ngi doon jooy jooy yu metti. Ah, mais loolu yàgg naa ko wax de, loolu du tey de. Alex Thiam bi ma ko attaqué dafa yàgg. Rimus mi xam na li may wax.
Dëgg la.
Rimus soo ko laajee, Rimus laa ko njëkk a wax, Rimus laa ko njëkk a jooytu. Rimus mi moom dégg na bi may jooytu loolu, ma ne ko Alex Thiam moo jàpp xale bi dëbb ko dëbb yu metti, mais du prank de, du prank, du waxtaan. Moom mii Rimus du weddi loolu, parce que bi ma ko waxee yàgg na. Yàgg naa ko topp naan ko xale bu jigéen bi lii, xale bu jigéen bi laa. Wax naa ko ba sonn, mais nit ñi nag fu ma ko jooytu nit ñi duñ ma gëm. Xale bu jigéen bee yéeg si live xaw ma kan dem wax ko fa, expliquer lépp nu mu demee.
Waa léegi xale bu jigéen bi moom fan la dëkk?
Moom loolu la doon Expliquer.
Fan la dëkk?
Sénégal la dëkk, mais day ñëw France vacances.
Ah, waa léegi yow xale bu jigéen bi 3 ans yéen yaa ngi génn te tubaari kàlla mosoo dëbb ci gënn gi.
Waaw, day ñëw France. Waaw.
Yow 3 ans dégg naa jënd nga ko or ak sëvaag yëpp.
Lépp laa ko jëndal xale bu jigéen bi kay, lépp laa ko jëndal.
Léegi moom bi mu ñëwee France léegi moom xanaa dalul ci yow, xanaa jëli woo ko aéroport ak yooyu?
Dama ko waroon jëlee aéroport, fekk jamono jooju dama demoon Ukraine. Xam nga am na benn jour boo xamante ne mus nga wax ak man sax nga ne mën naa duggaat si live kooku. Fekk maa ngi Ukraine.
Waa, yaa ngi Ukraine.
Mission.
Waa, yaa ngi ci mission armée bi.
Waaw, léegi nag Waaw laa léegi nag ah, boobu temps maa ngi si mission bi. Ma ne ko léegi, mu ne ma léegi damay dem Paris, su ma jógee Paris après ma ñëw ci yow. Ma ne ko d'accord. Mu daal di dem nag, dem Paris, ndekete gisee naa fa dem kër Alex.
Alex.
Ah, xam naa si TikTok bi rek dégg rek Choco di wax ay Alex dafa rëy dambal ak affaire yu mel noonu. Baale ma si wax mais munuma ñàkk a wax loolu, parce que loolu la toppee Alex bi.
Ah Julaa sama waa ji.
Loolu la ñëpp toppee Alex.
Ah, léegi yow 3 ans nga jënd or jënd sëvaag yëpp, léegi gel bi moom anamu?
Loolu la ñëpp toppee Alex di.
Moom mu ngi Sénégal?
Waaw, mi ngi Sénégal moom, saa yu ko neexee mën na ñëw France, mais mi ngi Sénégal actuellement. Yaakaar naa ko de, parce que man moom dama ko mere moom it. Moom it xam na ne dama kaa mere. Waaw, dama kaa mere, dama kaa mere.
Dëgg. Ah, ana Ngoone?
Dama ko Ngoone yàgguñu. Ngoone dañoo génn tuuti rek après mu tas. Su génn yàggul, xam nga Ndaw soosu ku la may
Dëgg la. Xam nga man Ngoone man laa la xame woon.
Waaw, mais ndaw soosu su la mayee jigéen munoo des ak moom, yaa ma gën a xam ndaw soosu ay mbiram dafa wóor.
Ah, Père Toro, lii moom metti na di. Yow daal loo yaakaar mu tas. Lii nag ñaaw na nag ak nag ñaaw na nag de ak ni nga mel ak moom. Te yow ndeysaan yow da ngay bëgg, yow bëgg bu sincère ngay bëgg.
Ñaaw na de. Bëgg bu sincère laa bëggoon ndaw si, topp ko. Ndaw si lu mu joxoñ ma dagg fili moo la gën a xam ndaw si lu mu joxoñ ma dagg. Ñëpp sama lu ma soxla dem xooli sama jigéen bi fili, sama jigéen bu baax a baax la, fu lu ma def ak ñeneen ak ñeneen di waxtaane xale bu jigéen bi parce que dafa rafet. Fu ma toog di ko waxtaane, ndekete du noonu.
Dem ba sama yaakaar nekk ci Alex Thiam ñëw na ko coppet def si lim si def, mais Alex Thiam nag yëgul ni woon ñu ngi génn au début bi.
Waa léegi man Alex Thiam dama koo dégg ak kooku Genemar, kooku noonu naan Genemar jabaram bi, man temps yi dama ko dégg ak moom, xaw ma naan ja kooku noonu tam doon wax naan Genemar tam amoon na jabar ji problème.
Yëgu ko woon. Waaw. Waaw.
Kooku Rox kooku gelam la woon temps xale nee na.
Man temps yi damaa déggoon ne jabar ji.
Waaw. Non, gelam la woon rek. Alex Thiam génnu la kenn. Alex Thiam ay gel kese la am, ñëpp ay gelam lañ. Alex Thiam moom day collectionné, day xëcc xale yu jigéen ñi ñëw ba ñu ñëw, mu topp leen ñoom ñëpp, mu li uréendoo leen. Moom noonu la mel moom parce que li su ko wax man daf ma xaw a jaaxal tuuti, parce que nee na kenn du si kenn du coow ak moroomam. Man loolu moom gën a jaaxal sax, mais nan la nit mën a jàppee di iri ay nit, yow kenn du coow, kenn du wax dara, ñëpp xamante nañ nag.
Ah.
Ñëpp a xamante.
Est-ce que tam nag amul gàllaaj nag?
Ah, man loolu laa ko wax benn jour bi ñuy xuloo. Am na benn jour ñuy xuloo si téléphone, ma ne ko: "Yow Alex Thiam, da nga am gàllaaj?" Mu ne ma: "Non, man aw ma gàllaaj, man noonu rek laa mel." Ñu xuloo xuloo métti, mu ne ma: "Man aw ma benn gàllaaj te mayuma benn xale bu jigéen xaalis."
Ah, ñaaw na nag de moom ak ni nga mel ak moom mu fexe ba yow kay loo xool sax moom waru ko woon a xool, waaye Alex moom seexluwul dara.
Te Alex Thiam moom du may xale yu jigéen ñi xaalis, loolu moo ma gën a jaaxal, te xale yu jigéen dañ ko topp si ginnaaw di daw.
Ah, xam nga ne tubaarikàlla nag soo mënee rek mën nga. Ko soo mënee.
Waaw, léegi nag xale bu jigéen bi damaa ne woon am na benn moment boo xamante damaa ne woon nañ juboo. Ma ne ko nañ juboo, mu ne ma d'accord na léegi pour juboo ak man. Xale bu jigéen bi ñu dem bay bëgg a juboo, ma dégg ko muy woo Alex Thiam di jooy.
Ah, xale bi tam nag Père Toro, est-ce que tam nag maraanu la woon ne?
Non, mbaraanu ma woon. Xale bu jigéen bi daf maa bëgg, xam naa yaayam, xam papaam, xam seen waa kër yëpp. Yow loolu mën na ne.
Ah ah, doy na waar.
Yow tamit ñu waxante dëgg, loolu mënut a ne. Yow xam nga yow soo bëgganteeg ni nit ki nga xam mu xam sa papa, xam sa yaay, xam seen waa kër yëpp, nga présenté ko say rakk, say mag, say doom, say kii. Après finalement mu xëy benn jour def lii, nga foog ne loolu kaf la woon.
Dëgg la.
Loolu dëggantaan jaay la, loolu du kaf.
Dëgg la, dëggantaan njaay la.
Loolu du mbaraan.
Léegi moom lan ak lan la encaissé?
Ah, moom kay encaissé na ba xolam sedd.
Dégg naa.
Xaalis.
Moom kay moom kay voilà.
Ah, yére bu bees, daal lay bees, parfum bu neex.
Bien sûr.
Ah, cheveux.
Bien sûr.
Ay cheveux yu gudd la ko daan jënd, di jar 500 euros ba 600 euros. Barke Sëriñ Tuuba. Or fu mu gën a seere la koy jëndal, te day jënd ba pare day dem di jënd di naan xoola bii moo gën a baax wala bii ma koy naan bii montre or ci biir dara bag lépp dara manqué wu ko, galam yépp jëndal na ko.
Waaw. Moom xam leen fi wax loolu la. Waaw.
Cuubi cher la ko doon jëndal, cuubi cher.
Dëgg la. Dëgg la, loolu li la Fili wax loolu la, parce que man ak Fili ñoo doon ànd parfois si jee asu di ñu jaay cheveux yu baax yi. Ba pare fi jee asu parfois da doon dem Dubaï di jënd ay or di indi, may jënd. Loolu yëpp ñu koy def si suuf, xam nga li ñu li muy wax.
Ay parfum, ay jàllaabi, surtout weeru koor bi, parfum, jàllaabi bàyyi dafa jënd ba jëndal ay yaayam, jëndal papa xale bu jigéen bi.
Moom bu ñu wax ko, mais ko ñàkk. Waa, jeex na, donc loolu la. Ah, après finalement nag noonu la demee. Xam nga moom Fili moom ñëpp xamee nañ ma ko, sama jigéen la.
Ah waa. Waa léegi yow nag après léegi yow loo gis, da ngay bàyyi mu sedd wala?
Ah, nu may def su dul jooy rek, noppi jooy fa raxas samay rangoñ. Ah, lu ma ci mënati dara.
Jël na récupéré xale bu mu ko bàyyi, na jël, bul bàyyi, na dëgg jël, gaynde nga, waaw.
Yow moom dégg naa démb xale bi de xale bi dégg naa démb dafa taalal live Alex Thiam.
Non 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 munu xale. Waaw, parce que xale bu jigéen bi dafa taal al live bi, parce que xale bu jigéen bi moom day wax ni bëggatul Alex Thiam, mais xolam bi Alex Thiam moo ci ne.
Ah, nee na bëggatu ko.
Parce que xale bu jigéen bi ni may xale bu jigéen bi nee naa la man maa digg, man maa ñëw si bi ma ñëwee di dégg di muy wax ak Alex Thiam naan Alex Thiam xoolam xaw ma lan ak lan di jooy, Alex Thiam xaw ma lu mu ko doon wax si téléphone bi. Ah, mais yow it loolu tamit mënoo dugg si loolu tamit.
Téléphone bi fàtte naa téléphone bi, jëndal na ko téléphone bu bees tàkk, téléphone yi nouveau téléphone yi jëndal na ko fi benn bu ne muut.
Ah, damaa jooy ba man damaa jooy ba wat.
Ah, kon tonton Toro kon di
Man damaa jooy ba wat. Jooy a jooy ba wat.
dégg naa démb da ngaa yëg live di jooy bay xëxët. Yow nag tonton waa waa Toro, yow bàyyeegoo sa jooy yi nga doon daan nga fi live di jooy.
Waaw, man kay nee naa la. Ah.
Yéen bi Toro di Toro danaan live di jooy jooy yu metti.
Sama jooy yooyu
Ah, tonton Toro, yow nag ay jooy nag dalaa yomb.
Sama jooy yooyu moo ma topp, sama jooy yooyu moo ma topp ba tey.
Ah, courage, yàlla baax.
Gis nga sama jooy daawaati jéeg jooju moo ma topp ba tey. Man yaakaar naa daal TikTok bi il faut ma tëj sama compte bi, parce que lii tamit, lii est-ce que lii jàmm la tamit? Nañ waxante dëgg, est-ce que lii jàmm la?
Yàlla baax na. Tooro nag dafa gaaw a jooy moom, loolu moom am na, moom dafa gaaw a jooy de, barke alxuraan karim. Tooro da doon live sax di jooy di jooy.
Waaw, mais doon ne Waaw.
Amoon na vidéo bu duggoon waaye man gisatuma ko.
Waaw, mais munu
Mais Yàlla baax na.
Tata Nafi moo ko yor. Tata Nafi yor na vidéo bi, mais keneen yoru ko.
Ah.
Mais gis nga kii nu mu tuddati, gis nga xale bu jigéen boobu. Génn na 3 at, nee naa la.
3 ans.
3 ans. 3 ans nag du neenum neen. 3 ans foo jaar da ngay bëgg nit ki.
Ah.
3 ans mënuloo ñàkk bëgg nit ki, nañ waxante dëgg. 3 ans nga koy toppatoo, di ko defal lépp, ngeen di def ay appel vidéo guddi, ay appel vidéo bëccëg.
Xaaral, nga ne loolu nga ne doon def.
Ah, appel vidéo guddi ak appel vidéo bëccëg di.
Ah, yow mbaa yorul say ayib rek, tons?
Ah, lu ma si xam.
Ah, appel vidéo.
Loolu moom leeraguma.
Ah.
Loolu leeraguma de, mais xam naa ne daal li ma si xam daal yor na yu Alex.
Alex moom ay yosam moom dafa moom salaamaaleykum maaleykum salaam, moom ay yosam moom nëbbatuwul, moom day bëgg. Ah. Alex moom ay yos ay yosam di génn pour xale yu góor ji.
Parce que Ouais.
Ah. Moom
Waaw, parce que moom nee na ma xale bu jigéen bi dañoo woo moom, xale bu jigéen bi ni ma expliqué, mu ne ma bi mu xamante Alex, Alex daf ko jox numéro am, ñu woowante appel vidéo WhatsApp. Bi ñu woowante appel vidéo WhatsApp, fekk Alex dafa demoon entraînement musculation. Xam nga soo defee entraînement musculation, sa muscle yëpp dañuy génn.
Waaw.
Si di génn noonu taxaw rek, mu ne Alex Thiam sumbi tubéy ji di sumbeeku quoi pour dem sangu ji.
Tonton Tooro, réseau bi daa daw di. Après kii
Damaa xamul damaa xamul kat.
Ah, doy na waar de. Yéen ñi dugg ci Alex Thiam de man.
Moom lan la bëgga ndaw sii nii?
Kan laay woowaat? Réseau bi dafa daw.
Lu mu bëgga? Moom lan la bëgga léegi? Man loolu laa comprendre, lan la bëgga?
Kay boo bëggee leer kay da ngay.
Boppam, parce que moom moo fekk ji Alex Thiam ba pare nga bëgg a yëg ci live fu ne nga di yëg di wax. Alex Thiam dawul dara de. Alex Thiam ci boppam moo dawul dara. Lu tax ngeen koy fekk ci? Loo leen toog seen kër yi, bàyyi leen. Boo leen gisee lu ma fi jàmbur rek di paas di dem ba Paris, génn leen ci lii ngeen nekk, ay jigéen ngeen.
Dëgg la de.
Ka boo wasinee doom bu jigéen tuddee ma ko nag, Alex sama nijaay la.
Alex Thiam Waa mais nag Rimous.
Moo ci gën a neex. Père Toro daa financé ci ndaw si ay millions la financé moom. Ay millions.
Non, ba pare Mais nag kaay nag ma wax leen loo leen xamul ci Alex. Alex moom du sànni doomam de, maa la wax loolu de. Doom bu mu jur toppatoo na la. Doom bu mu jur sa tubaarikàlla.
Walaay du sànni doomam, walaay wax rox waxaatal loolu ci kaw.
Sànni doomam de. Loolu.
Dafa bëgg deretam.
Dama ne la indi na ay doomam Europe, doomam du manqué dara. Alex bu amee yow doom da koy toppatoo de, da koy jox xaalis, di ko jël di ko yóbbu vacances. Am na ci ñoo xam ne indi na leen fii Europe. Loolu moom
Rox man bu ma leeree ne xale bi Alex moo ko jur, Alex dina toppatoo doom parce que Alex du sànni doomam.
Non, non. Non, Alex du sànni doomam, loolu moom man maa
Du genre boobu sax.
Moo nee na 12 dafa tuuti, nee na 12
Dëgg la. Non, non. Non.
Waa xam nga xale bu jigéen bi lu tax Alex mere ko?
dafa tuuti. Yàlla bu ko mayee yeneen mu jël.
Xale bu jigéen bi da ko tegal ay conditions, yaa ngi comprendre? Te nit doo joxe ba pare di tege ay conditions, parce que ni mu ko joxee noonu xamul ndax leer na ko da ko jox Pape Demba wala da ko jox Moodu, comprendre?
Condition la ko.
Waaw kay, loolu mooy cas bi nag.
Ah waa léegi bu xale bi juddoo nañ def test ADN, mais bu dee doomam la moom, loolu moom maa leen ko wax, parce que wax dëgg Yàlla doom bu mu am reconnaître na la vraiment.
Ah, loolu de dëgg la moom. Caam Babel Dem Caam borom nee ne waas papay Fàllu.
Loolu moom dëgg la moom. Dëgg la de. Alex am na 12. Seydina Muhammad, dëgg Yàlla. Bintu Caama nga ne mu ne coppet indi France, jàpp fàllu ci coppet indi France. Bintoo nga ne jekk ba dee ne ci boppam moo ko indi. Indi na ay doomam. Yàlla baax na. Ah, Yàlla baax na te du nee ngeen du bàyyi Alex rek. Alex génnut ak kenn, assumé wut kenn. Alex rendi rek jéggi, ku mu rendi jéggi na la. Ah.
Day dem xooli mbokkam mu dem takk xale bu ndaw bu xamagul dara. Yeewu leen ngeen nekk ay nit. Bàyyi leen loo leen gis rek jëkki-jëkki ba France dem. Alex ñi am jëkkër sax doo duggee këram doo rëcc, waxuma la yéen ñi amul jëkkër. Génn leen ci lii ngeen nekk.
Ah, xoolal conseil boobu man ba ma leen koy jox, dañ ma fee topp naan ma dangaa nopp Alex Thiam. Barki Seydina Muhammad, ba ma leen di jox conseil bi Sama père a ngi noonu, père ma Ndumzu. Ba ma waa Ndumzu élément Cheikh Ibra bi, sama waa ji.
Nuyu naa la sama waa ji.
Yaar naa la.
Jàmm rek saa su
Waaw waaw. Dëgg la.
Ngeen jàmm. Li tax ma yéeg.
Waaw. Waaw.
Xale bi bëggoon nga jël ko mu wax. Ko reconnaître te yow jigéen nga, influenceuse da ngay xeex ay combat yu noble te sa kàddu daa dem fu sori.
Dëgg la.
Xale bi jàppale ko mu xam kuy bàyyi doomam.
Ah.
Yeah, parce que am na am.
An ana mu Julaa yéegalaat leen ko prince wala deful demande, dafa dem.
Aysatu, man dinaa ko jéem a bind ni ko demal yéeg live rox.
Waa.
Parce que gis nga fii nii, boo ko dimbalee fii nii, billaay buntu dina feeñ te dina xam kuy bàyyi doomam. Te Alex Thiam, mon frère, dépassé wu ma la, waxuma la lu ki ñaaw, mais dama bëgg bu dee xale bi yow yaa sekk ak moom, waa nga def li nga daan def rek, yëfu responsable, yëfu gentleman, yëfu góor Yàlla, parce que tamit fi kenn ñaanul Yàlla jur sa doom doo xam kuy bàyyi ji. Yeah, loolu moom góorgóorlu ci daal.
Ndumzu.
Rox.
Ndumzu.
Xale bi.
Côté boobu moom Ndumzu, t'inquiète, bu koy jur moom da koy lii moom man maa la ko xamal. Moom am na 12 te 12 yëpp la accepté. Bu ko juree moom maa la ko wax, dina ko reconnaître, jël ay responsabilités am ci moom. Bo bandi na gépp bandi, mais nag du sànni nag deretam. Waaw.
Te Père Toro moom tamit, Père Toro maa wax vraiment li ngay wax nii, maanaam fula ak fayda, soo xawoon wàññi tuuti kii bi rek nga wax sa fula, nit ñi dégg li ngay wax, parce que nit dëgg la de, mais nit ñi dañ ko desee dégg ndax ni nga koy waxee. Defoo ci fula.
Tooro nag Nii la mel de Mandumbe, yow xanaa yow yàggoog Tooro ci TikTok bi.
Xam naa ko, mais li ñuy wax nii, xam nga lii kaa la, da ci waroon def fula. Alex Thiam, gisoo yaa ngi wax di ko dépassé, looloo tax mu wàcc. Mais dafa war Alex, mon grand frère, ñëwal nga leeral, xam nga xale bi nga reconnaître ko te xale bi su mu ni yéeg nga jàppale ko roog su sama waa ji, maa ngi wàcc mu bañ a yàgg.
Bilaay. Waa léegi Ndumzu, xaaral ma laaj la.
Nuyu naa.
Tubaarikàlla, élément Cheikh Ibra bi, xanaa Tooro time fi doon live di jooy fekku la fi.
Na moo fi di Père Toro lu mu fi deful daal.
Waaw. Léegi yow nga ngay laaj naan Tooro li muy wax na kii la, da ngaa fàtte Tooro.
Xale bi innocent, xale bi innocent la.
Aha.
Jàppale ko te Yàlla. Yeah.
Dëgg la, amul benn problème, mais moom nekku fi sax. Sànq princesse Ndiaye yéegal na ko, mais après dafa wàccaat. Mais xale bi lim lokk nag moom moo bari, bu dindi woon tuuti ñaari morso nga mën a dégg li muy wax.
Noonu la mel, noonu la.
Noonu la mel.
Noonu la mel, voilà, dafa dotom, mais jàppale ko rek te Yàlla tax.
Amul benn problème, dinañ jàppale. Aysatu, soo fi nekkee defal demande. Ane Aysatu? Daa mel ni dem na de. Aysatu de daa mel ni dem na. Trahison.
Waaw, Rox.
Waa lala.
Ma Est-ce que duma wàcc bàyyi la nga si bàyyi place beeg yeneen gars yi ñu siif?
Non, man damay kii nii sax. Damay ñëw kii nii.
Waaw. Ok, non, xaaral benn 5 minutes.
Non, yow kay kaa bi kay tee ñoo dem ci yow rek ñu eggalee ko foofu.
Da nga bëgg a fay?
Waa, damaa bëgg a dem defi ji ay course waa.
Acca.
Heure bi daa gaaw di.
Waaw.
Kon kon kaa bi mbollu, kon yow yaa koy eggale.
Kon baax na, amul problème. Jeex na, waaw, boo ma ko joxee ma eggali ko de. Xam man moom ragaluma loolu, man moom boo ma ko joxee ma eggali ko sa kaala.
Léegi Rox.
Waa.
Man moom man.
Mbokk bu ñu amee problème danga cey wax lu rafet. Ñii ay mbokk lañu.
Fatou Laobé dafa foogoon ni Fatou Laobé dafa jàpp ni xanaa xam nga Fatou Laobé dafa jàpp ni Stéphanie ST damay neexal quoi, damay ST xoolal.
Nit fu mu sëy ba am fa njaboot ay deret lañu. Naam. Waaw.
Fatou Laobé dafa jàpp ni Linguère Saliou mooy duulu katam, te Linguère Saliou nee na ko du mës a duul kat. Da ko tontu tontu bu dëgër. Tontu boobu moo metti Fatou Laobé, mu woo Cheikh Laobé ba mu ñëw, mu ne ko faw nga fase ko, fase ko, génnee na ko kër gi, doyul ko mu fase ko.
Loolu yëpp ay problème la entre ñoom, bu ñu paree dinañ juboo waat.
Duñ juboo waat de.
Soko duñu juboo ndax Linguère Saliou bu amee ay doom, doom yi Fatou Laobé seen maam la.
Non, Linguère Saliou de bu daree delloo ak Cheikh.
Kon Soko rafetalal, Soko nga bàyyi kër jaambur gi ngay gën a tas. Soko yoo xanaa yaay bàjjenu Linguère Saliou, li ngay def nii baaxul de.
Yow fayal sa micro, yow fayal sa micro nga may Mariama mu wax. Li ngay wax dara baaxu ci. Góor gu ni lëng nga yor ay dambalam Yor ay xuuram yu dijj nga naan kan ay bàjjen. Yow ñëwal Mariama.
Man kay dama jommi ci sa affaire parce que Choco yow kaa nga yow Choco. yow yaa gën a tas kër Faat
Man damay katte de man de damay katte man.
Nag nit ñi wax nag da nga déglu nag nit ñi wax.
Man damay dem dëkk ak dëkk ndax bajo.
Du de Choco du déglu moom.
Man moom kenn du ma woo bàjjen moom.
Du déglu.
Sax ku bëri wax nag du bëgg ku bëri wax.
Yaa ma gën a bëri wax. Noppi naa léegi.
Soo bëree wax doo bëgg ku bëri wax. Da ngay déglu nag yow tamit.
Waaw, mayal Mariama mu développé.
Ah Soko yow
Kii dafa kattandeyam bëri wax waaye Mariama ah.
Waaw, bëri na wax waaye tamit yaa ko raw.
Ah, sama kër laay waxee de, daw ma ci kër kenn. Bu leen naqaree ngeen katt seen day wàcc fi.
Waaw mais yow da ngaa bari wax. Ku bari wax du bëgg ku bari wax. Kata sa ndey nga déglu.
Bu leen bu leen naqaree sama wax ju bëri ji ngeen katt seen day wàcc.
Kata sa ndey yow nga déglu. Ñu laaj la.
Yéen a fi ñëw de woowu ma leen, invité wu ma leen, xaw ma leen sax yéen.
Ma laaj la. Wuul da ngay déglu ñu laaj la, yaa ñu woo ñu ñëw. Ku fi tëgg ñu ñu wuyu si la.
Waaw, maa ngi déglu. Waaw, d'accord.
Man de xam naa la bu baax, maa ngi ak sa statut ak sa lépp, yaa ma xamul rek waaye xam naa la.
Yow dama ne Yow Soko ku bëgg sa yaay nga.
Waaw, yow lan moo tax bu ngeen nekkee WhatsApp da ngeen may jox cër, bu ma ñëwee fii ngeen buddi samay coq?
Dinañ buddi sa coq parce que li ngay wax laa bëgg nga ba ko.
Non, Soko mi du noppatiwul. Soko bari nga wax yow ko naa da ngaa lekk waxata.
Dootuma wax, damay fay sama micro ku la naxa kattan ndeyam.
Waa léegi dama lay laaj.
Waxal say wax te bu ma ci dugal.
Yow ba xam da ngaa bëgg sa yaay, yow bëgg nga sa yaay.
Maa ngi fay sama micro.
Yow ku bëgg sa yaay nga, à chaque fois da nga koy wax te yow da ngay bëgg ñu lay saaga ngay kontaan di cëppi cëppi, mais lu tax ah boo bàyyi ay saaga ngay saaga nit ñu la koy delloo ni da ngay am respect ci sa bopp boo bëggee ñu respecté la, mais yow da ngay saaga nit ñu la koy delloo, bu ñu la ko delloowee nga kontaan, lan mooy loolu? Xanaa yow sa yaay du saaga du français live yi?
Non. Non, sama yaay moom xamul sax, xoolal WhatsApp bii rek comprendre ko.
Wala sa
Léeg-léeg ma naan kan fi ngay bës booy audio, comprendre nga?
Mais am nga ay mbokk yu français live.
Man sama yaay dafa dëddu àdduna, moom alxuraanu karim ak ay wax Yàlla, yëfi yonent yooyu rek moo ko ñor.
Voilà. Mais xam nga sa yaay moom nit ku yiw la.
Xamul li may def xamul lu xew ci TikTok bi. Comprendre nga?
Nit ku yiw waroo di nangu ñu koy saaga. Bañal loolu, man loolu rek moo ma metti si sama àdduna.
Waa léegi man su ma bëggee jigéen di ma saaga nag, man góor di ma saaga moo may merloo.
Non non, déglu ma ma wax la. Yow tey jii yow koo saagawul du la saaga.
Man jigéen bu may saaga man damay am plaisir, man maa bëgg loolu. Yow saaga ma li ngay saaga, boo ko mënulee nga toj sa cotu ndey, wax sa xalaat ta wàcc.
Ah, yow yaa bëgg jigéen du la saaga. Sarab ndey heure boo yeewoo kata sa ndey fële, yaa bëgg ñu lay saaga.
Amul conseil man Doo sama jabar, doo sama gel, doo sama braloo.
Kata ndey yow heure boo yeewoo kata sa ndey fële, bëgg nga ko la saaga trop.
Kata sa ndey fële yow doo dara ci man.
Marème Marème yow kaa ñu waxtaan te bàyyi Choco.
Sa yaay yow kata ndey heure boo yeewoo kata sa ndey.
Xam nga li ma koy expliquer nii, li ma koy expliquer nii mooy na bàyyi Linguère Sall bi mu gën a dugal parce que Choco famille bu nekk day am problème. Choco, bàyyi Linguère Sall mi ngay taf fii ngay gën a indi problème, loolu baaxul. Choco doo bàjjenu Linguère Sall, doon di jaay Linguère Sall. Choco, bàyyi kër jàmbur bi ngay tas. Soo amee problème faat lawbe lijjanti leen ko, waaye chaque jour nga taf Linguère Saliou, am Linguère Saliou lii, Linguère Saliou jeeg bu ñu takk trois fois amul ndaw. Yow jeeg bi yaa ko yëkkati woon ku sëy trois fois lu muy dooyee ndaw. Choco, bàyyi sa jikko bii nga mel. Choco, sama xarit nga, dinaa la xas ci WhatsApp bi nag ba nga doyal fan yi parce que rek la woo nga doy waar. Yow li boos waxoon Pape Mbaye, yaa nekk sama bàjjen, yow yaay bàjjenu Linguère Saliou instant bi ci TikTok bi. Man maa ngi dem.
Buenas. Hola, hola. Dul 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 nga sëy dul ba wàcc dem. Ma ne Dul nga sëy dul ba wàcc dem.
Salaamaaleykum.
Lay la chef. Allo.
Lépp jàmm so yaa ngi cool.
Maa ngi cool bu baax.
Soko.
Waaw.
Ci loo nekk?
Man.
Depuis bi nga commencé live ba léegi maa ngi suivre.
Waaw, yow léegi kon loo may laajee ci lu ma ne te nga xam ci li ma ne ah.
Rek ci li nga ne laa bëggoon nga.
Jukkoy Sénégal googu mënu leen ko bàyyi. Da ngay xam ci li ma ne di ma laaj ci li ma ne. Lii mooy lan? Lay la chef ah.
Soko xanaa Soko wuy ma, xanaa xamoo man maay Soko junior.
Non, waxuma loolu. Sénégalais moo tàmm da lay fekk nga toog mun na lay laaj ndax yaa ngi toog. Yow xamoo ci li ma ne.
Non, xaw ma ko wax dëgg Yàlla xam parce que yow
Linguère Saliou mii di goro Fatou Lobé, Fatou Lobé moo tas sëyam. 49 ans sëy na tas, sëyaat tas, sëyaat tas, sëyaat tas ba dëgg ndeyam. Loolu du kaa. Fatou Lobé tas sëyu doomam nii.
Kooku Soko day fayeku.
Kan mooy fayeku?
Kooku noonu nga wax léegi. Taga la.
Xale bu jigéen bi.
Waaw.
Kooku kay yow nag ku toj sa cottu ndey nga loo ko xamal fayeeku moom waxuñu ma ko.
Waxuñu ma caga la. Sëy na tas lañ ma wax. Man du ma sosal nit su may xuloo.
Xam naa ko, ma ne man dama ko xam.
Non, non, loo ko xamal ba naan caga la moom it? Nu mu tudd moom?
Waaye bàyyi ma ci biir instant, bàyyi yooyu, man xam naa lépp nu demee noonu.
Non, non, man boo may jàppale doo ma jàppale ci ay duul.
Non, man am na lu ma wax fii.
soo ma bëggee doo ko defee Ah.
Da ma jël suuf ma wax lépp. Ma ne xam naa ko lu bëri, mais du ma ko wax fii si live bi quoi.
Lan nga xam yow?
Soko, sa numéro am naa ko, naa la vocal.
Man waxuñu ma jabaru Seex bi mu Seex, jabaru Seex bi caga la de. Dañ ne ma jabaru Seex bi daa sëy ñetti yoon tas. Waxuñu ma da doon jaay boppam de, da doon sëy di tas. Kooku la Seex takk fase Linguère Saliou, ndax Fatou Lawbe moo bëggul Linguère Saliou, te Linguère Saliou teraanga bu nekk defal na ko waa kër Fatou Lawbe. Ba ñu tëjee doomam ji, ba mu sàccee xaalisu Mimi, 8 millions la Linguère Saliou génnee fayal ko fa Ndey Faatu ba ñu génnee ko ca kaso ba. Waaye dina fa delluwaat de, ndax Mimi bàyyeegul. Mimi bàyyeegul de. Fatou Lawbe, Ndey Faatu, Mimi dina dëkkaat sa ndey ci kaso bi. Na la leer de, bàyyeegul de, ndax fayagoo. Fayagoo, Avancé woo.
boobu noonu.
Yow laay tojal sa cottu ndey nga wàcc.
boobu
Yow da ngay sosal nit. Li ngay wax dara leeru la ci. Wàccal.
Barke Seydina Muhammad, billahi wallahi wa taala. Soko, billahi wallahi wa taala.
Léegi jabaru Seex bi muy sëyal léegi. Ñaata moom, nu mu tudd moom? Nu mu tudd moom?
Non, moom xam na ma, xam naa ko, moo tax. Xam na may kan.
Da nga ma Sakkat yow da nga yor ay vidéo la motifam.
Bi Soko wax baaxul quoi.
Waa léegi yónnee ma message WhatsApp, ma xàmmee sa TikTok, sa WhatsApp bi. Loo xam ci jabaru Seex bi rek yónnee ma ko.
Dugal nga xam ne.
Jabar ju bees.
Dugal rek, yow xam naa ne xamoo ma, dugal rek di nga xam, dugal sa.
Fu may dugg yow? Lay la Seex, fu may dugg?
Waaw, man damaa dañ lu bëri Sénégal, xam naa ko lu bëri. Man nekkum Sénégal de, man maa ngi fi Espagne, maa ngi Madrid. Wuy ma, billahi wallahi wa taala, naa la envoyé message wax lépp. Voilà. Ah, la ma doyee katal ne waaw.
Léegi gis nga yow laay.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
Wàccal nga dem ci WhatsApp bi, nga ne ma man la laay, nga yónnee ma preuve bi yi nga yor ci jabar ji, jabaru Seex bu bees bi.
Waaw.
Yónnee ma lépp loo yor ci moom.
Barke Alaaji Fal, naan envoyé léegi, soo coupé léegi ma envoyé la ko.
Nga ne lan?
Soo coupé léegi ma envoyé, mais nag, mais xam nga am loo xamante ne bëgguma, xam nga fi gars yi instant bi ñu ngi enregistré, te man bëgguma enregistré, ma bëgguma siiw nii, mais yow coupé rek man naan envoyé WhatsApp message.
Mais yow coupé la nga yónnee ma ko, dafa jar coupé nii nii rek man nga ko yónnee.
Non, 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 xaaral ma génn après ma.
Waa génnal yónnee ma ko ci sama WhatsApp bi.
Daamee.
Génnal yónnee ma ko, génnal, génnal, génnal. Maa ngi lay xaar, yónnee ma ko gaaw, yónnee ma ko gaaw mu gaaw.
Choco, si loo nekk?
Yónnee ma ko mu gaaw. Allo?
Choco, si lan nga nekk?
Man damay sangu nii, damay sangu, maa ngi nii di si douche bi di sangu.
Waa lu tax traité woo sa kaawu xarit bi nag, Alex Thiam Tam Babel?
Ah, mu ni lan?
Lu tax traité woo sa kaawu xarit bi?
Alex Thiam rey dama lu mu defati moom?
Ah, demal si Modou Mbollu.
Alex Thiam.
Waaw.
Lu mu defati moom?
Demal si lalal basang, dëkk baa ngi wàcc de.
Waa jërëjëf, merci beaucoup, man ngaa wàcc yow. D'accord Serif, Serifa, jërëjëf. Da ngeen di joxe ay duul te du ngeen yeggali information. Man Alex Thiam bu doxotee sax ma yëg ko, amul lu Alex Thiam def te yëguma ko. Mais Fatou Laobé li mu def jabaru doomam ji dafa ñaaw. Nekk ak moom ci biir kër gi di ko tong tongal, di ko saaga, di ko xas, di ko xuloog moom. Te jeeg bi sëyul ci kër gi, ñàkk ba ñu jur ci kër gi, daa sëy ci kër gi, sagal waa kër gi, yëkkati alalam, yëkkati teraangam, di ko defal Seex, di ko defal yaayam Fatou Lawbe. Boo xoolee Seex xam ni jabar ji toppatoo na ko, ubbil na ko bitik, magasin, yàpp ci ay bagages, def ci lépp. Waaye comme Ndey Fatou dafa yore natt, Di triande Linguère Saliou organisé na tam te triandewul, ñu jàppa doom ji tëj ko ci kaso bi. Loolu moo naqari Fatou Lawbe ba mu xeex Linguère Saliou pour génnee ko ci kër gi pour natam yàqu. Linguère Saliou nag Yàlla moo ko taal. Linguère Saliou xolam bu rafet ak ñaanu waajuram moo ko wàllu. Yéen ay sàcc ngeen. Ndey Faatu sàcc nga, jéemal nga fay xaalisu Mimi. Boo fayul xaalisu Mimi, Mimi dina tojaat sa cottu ndey, teppi sa coppertu ndey, dugalaat la ci kaso bi. Linguère Saliou bii nag mënu leen yàq liggéeyam. Ay natam daa wóor, ku ci bokk mu teggil la, sàccul, fenul, triandewul. Waaw, maa ngi ñëwaat ci yow Fatou Lawbe, toj sa cottu ndey bu baax a baax, dinaa ñëwaat ci yow en retour. Waaw, añaguma ba léegi, dama war a añ. Waaw, Linguère Saliou, Linguère Saliou moo gën jabaru Cheikh bi muy séyal nii, ndax ki muy séyal nii amul ndaw. Ki muy séyal nii jeeg la bu amul ndaw, sëy na ñeenti yoon. Merci waay, yàgg di jaw sama waa ji, jaw fara ma jaw xoor. Waaw, fara jaw fara ma jaw xoor, yoro jaw booli mbooj, sama waa ji, sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci, gàcce ngi ci. Waaye dama ni sama Gambien bu baax bi am katu jom bi teel a xëy guddee wàcc, yàgg di jaw, jaw fara ma jaw xoor, fara jaw fara ma jaw xoor, yoro jaw fara booli mbooj. Sama waa ji, sama Gambien bi ak a bëgg yàmbaa nag. Barki Seydina Mohamed, kor jànq jeeg jeeg jaa ngi noonu. Gambien yi bëgg ko naan kan I love you my brother. Kii mooy yàgg di jaw, sama waay la, ku bëgg yàmbaa la. Yàmbaa moom du ko jaarale yoon, day wàcc bu liggéeyee wàcc, day takk, day takk rek. Yàgg di jaw comme Sococim, comme Sococim. Xam ngeen Sococim ba nekk ca yoonu Mbuur, yoonu Tëngéej, Rufisque, moo raw Sococim. Bu liggéeyee ba wàcc daal moom fi mu toog lay toog di jafal ci laay fam, te kenn du ko signalé, kenn du ko bloqué. Yàgg di jaw, jaw fara ma jaw xoor, sama waa ji, borom Allemagne.
Salaamaaleykum.
Dinaa la may ummi, dinaa la may ummi. Ummi ay taatam baax na, ay weenam baax na. Allo Mimi, Mimi laa Lion.
Waa tonto Soko, noo def?
Maa ngi fi. Taal sa vidéo Mimi, Mimi taal sa vidéo.
Yaa ngi am jàmm? Waa xaaral ma taal ko.
Taal sa vidéo ma lay gis yow.
Yaa ngi am jàmm? Ah bien sûr, taal naa ko.
Mais gisuma la tamit. Mais tàng na ne dama bëgg a summeeku nii instant bi, dama tàng. Wax jéema tàngal xaw ma, xool leen weenu aji maas yi mu laxee léegi. Te dafa def siriji noonu mu dëggee ndeyam. Yow ana nga yow, gisuma la ba léegi.
Maa ngi nii si loo nekk, yaa ngi am jàmm?
Yow merci, kontaan naa ci yow. Yow ana nga yow laa Lion?
Maa ngi nii tonto Soko, taal naa ko de pourtant.
Mais gisuma la nag, dama la gisul. Yow gisoo sa bopp sax, doo ko accepté. Ci suuf ngay bës kii bu xonk bi.
Waaw loolu voilà.
Xanaa yow miinoo TikTok?
Merci. Man déedéet.
Weenu aji maas yi nu mu laxee nii.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla baax a baax. Foo nekk nii yow? Xaaral ma dindi weenu aji maas yi balaa ñu may bloqué sax, weenam yu lax yi.
Man maa ngi Ma ndeysaan, Yàlla na ko
Mais yow ñuul nga de. Yaa ngi mel yaa ngi mel ni mbaamu njaago. Doo dem fi lumière bi nekk yow tamit.
Kan ci?
Laa Lion.
Tonto Soko.
Da ngay dem ci lumière bi.
Man de Malick a tax ma lay suivre.
gis sa kanam gi.
Malick ay sama fan sa Malick.
Malick katt naa ndeyam, dàq naa ko.
Malick a tax ma lay suivre de.
Malick dàq naa ko bu yàgg. Dàq naa ko, dafa fay.
Lu tax?
Malick amatul bës, fay na, maa ko dàq mu fay. Laa ilaaha illallah. Yée. Ay.
Lan moo xew?
Ba jàmm la. Ñaawaay am na nag, ñaawaay nag am na. Man de bëgg naa ndombal baat waaye yow
Ah, yëgoolu.
Mais mënoo teg téléphone bi arrière ma gis la bu baax.
Yow
xam naa ne caméra bi moo tax sa kanam gaa ngi mel ni hippopotame.
Xamoo ku ñaaw nu mu mel sax.
Non, yow moom dangaa ñaaw moom, yow déggoo yaa rafet moom. Sa lex yi.
Noonu day xamoo ku ñaaw nu mu mel man mi.
Mais yow doo teg téléphone bi normal nga bàyyi sa lex yi ngay guum nii ah.
Non, lex yi nii la mel, lex yi dafa bëri de.
Ah.
Léegi yow, lan nga teg sa yaram yow?
Waaw.
Tàngoor wi nga jël njëganaay bi taf ko sa yaram nii pour la nii? Lan ngay nëbb foofu?
Waaw, parce que yére bi ma sol ndaw. Yére bi ma sol moo ndaw moo tax.
D'accord, mais tay ko ma tay ko rek nga dindi ko ay minute ma xool, ay seconde rek. Dindi ko, dindi ko njëganaay bi, dindi ko seconde rek ma xool.
Déedéet, tonton Soko.
Da nga koy dindi rek tegaat ka ci.
Yow da ngaa baax, da ngaa rafet xol.
Waa, dindil njëganaay bi kay, comme damaa baax rafet xol, ma xool la bu baax.
Waa, déglu rek, man bu ma gisee nit ku baax ku xolam rafet daf ma koy xam.
Laa ilaaha illallah, bàyyil sama xol bi, sama xol bi ba ko. Dama ne nga arrière ma xool la laa wax. May ma suma jàmm, bul ma sant, bu ma gërëm, mënoo maa bàyyi.
Santu
Nga arrière ma xool la yow bu baax.
Santuma la, gërëmuma la. Ma ne santuma la, gërëmuma la parce que defaloo ma.
Waa da ngay teg téléphone bi nga jóg taxaw ma xool la.
Taxaw pour quelle raison?
Sa musóor bu xonk bii nga mel ni
Xolal dëgg-dëgg nag, kaa ma la benn affaire: nit ku rafet nga, nit ku boo nga, mais am na yenn xamante ne soo koy def, Yàlla dalay
Magnifique, magnifique, c'est magnifique.
Déglu ma, am na yenn xamante ne soo koy def, Yàlla dalay alak, dafay dem ba melokaan bu mu la jox da koy changé.
Non, non, non,
Indi laat beneen.
Eh, man damay foog yow rek nag, wuy ma, damay foog yow rek, bul ci mer quoi. Yow da
Non, non, meruma de. Man damay foog yow tamit, ndax yow da ngay foo nit ki ba wax lu ko metti. Man tamit damay foog yow ba waxaat lu la gën a metti. Man lépp laa Ñun xasante si ñun la fekk baax.
Yow ñaata at nga am yow? Ñaata at nga am?
Xasante si ñun la fekk baax.
Ñaata at nga am yow? Ñaata at nga am yow?
Man j'ai 19 ans. Kaay ma wax la nag, man maay
19 ans yow sa moroomu baay laa, man sa moroomu baay laa.
Waa, xam naa loolu. Gi nga waa bi nga xamee loolu, kon doo yéegal sa moroomu doom ci kaw live di ko benn benn.
Man naa laa Man damay sa morom yow.
Kaay ma wax la benn affaire nag. Gis nga man, nekk naa xale de, j'ai 19 ans, mais j'ai beaucoup de boulot à faire, j'ai beaucoup de principes, bëri naa ay bëgg-bëgg. Te xolal lépp lu ma def yaakaaruma ko si góor de ñaq. Damay liggéey. Heure bu ma taalee sama live lan laay def? Déglu ma, heure bu ma taalee sama live maa ngi jaay ay gloss, di jaay ongle yi ma takk nii.
Man da jënduma, jaayuma, man bu ma taalee damay ambiance.
Ay Jaayoo, mais fi ngay toog di doomi aadama yi di leen benn benn, di leen ñaar ñaar.
Jaayuma, jënduma.
Xam nga yow la laa yow soo ko dafa jot. Ma jël la téye la en
Eh pourtant nag xale bi tamit am na ay bagages am de. Mais wuy ma, gëmal sa bopp nag, nga tourné caméra bi tuuti.
Luy tourné?
Mais da nga koy comme man ni ma defee nii sama ring line. Xanaa amoo ring line nii, def nii ring line.
Non, non, ama ring line.
Ma lay gis, nga may gis, ñuy gisante quoi.
Man maa fi toogul di gisante yow, dama bëgg a dem añi.
Dama la bëgg a gis. Non, bala ngay dem an yi, defaral caméra bi ma lay gis fii.
Waaw, ni ma toogee ni baaxul.
Non, baaxul de, parce que boo toogee nii du ma seen say ween, du ma xam ndax ween yu rëy nga yor wala ween yu ndaw nga yor. Moo tax ma naan la arrière tuuti.
Waa, jàppal ne doo ko gis nag, doo ko gis de.
Boo ñaawee yaa ngi say doomu ween yu baax yu frais. Bul mer nag, waaye nag amoore nag. Pourtant nag man sama
Bañal yow Mouhamed Seck, bàyyi ma soko mi kanamam.
Gis nga xale jamaa noir yi, barki Seydunaa Mohamed, xoolal, man dama leen bëgg. Billaay la si man yéen da ngeen may daaneel, loolu mooy problème bi. Ana nga li ma sol nii jàpp na ma, li ma takkee rasta yi da doon déranger quoi, rasta yi.
Sa ñetti rasta yi nga war a dem firi ji wat ka. Jàppale ñu Rek.
Da ngay duule. Xoolal, xoolal, xoolal fii, xoolal fii, xoolal benn.
Ma xool.
Benn, ah, bennaa ngi nii. Xoolal bi may génnee fii, xoolal ñaar. Ñaata nga waxoon? Du ñetta, du ñetta nga waxoon?
Waaw.
Waaw, may ma tuuti, may ma rek. Lii ñaata la? Du lii ma ñetti rasta, du lii ma ñett. Xam nga ñett nga waxoon.
Ay waay yow.
Waa léegi xaaral, léegi bu ma ci tegee bii ñaata la? Xam nga da ngay duul, say duul la laay leeral Sénégalais yi. Xoolal.
Yaa ma dàq duul.
Wuy ma, lii du ñetti rasta lii.
Yaa ma dàq duul sa kanam gu gudd gi mel ni sotti
Li ma wane fii rek du ñetti rasta yow. Waa bii nag doo ko ci boole. Kii moo Non, du ñeent, ñett rek la, ñeent.
Muy ñeent.
Waa ñeent la kay, ñeent la kay. Ñett fii ak benn fii. Yow waxoo ñetti rasta, yow waxoo juróom benn. Xamu ko ci àddina, man rek maa ko xam ak tafaa mi ma koy defal taf taf sama waa ji. Ay rasta yu bëri laa yore.
La la la.
Maam Ndiaye sama ba toj tottu ndeyam rek di ma ñaawal, di ma saboté ba ñëpp di ma wax ñetti rasta, mais lii rek ñett la. Xanaa mënoo compter ak bii.
Te am na yeneen yu ma def ci biir, gisoo yii nii yëpp ay rasta la.
Kan moo la doon ñaawal?
Xoolal ñetti ya ñeent.
Kan moo la doon ñaawal?
Wala ñeenti rasta yaa ngi nii, xam nga yaa ngi koy gis.
Kan moo la doon ñaawal laa wax.
Léegi yii yëpp ay rasta la, xoolal lii yëpp ay rasta la, ñeent yaa ngi nii, waaye lii yëpp ñaata la? Lii yëpp ñaata la?
Waa xoolal.
Maam Ndiaye Savon mu toj toj ndee moom, gisoo lii yëpp ay rasta la. Kon xam nga ne man bëri naa ay rasta.
Yow ma wax la ma wax la benn affaire.
Mais nag da nga waroon cadré wu nag nga toog téléphone bi ñu waxtaan, nañ waxtaan tuuti.
Waa déglu ma, xam nga ne man Maam Ndiaye dama kaa bëgg.
Après ma doog
Non non, xam nga ne Maam Ndiaye dama kaa bëgg, déglu ma rek.
Boo ko bëggee lu ci sama yoon? Xanaa yow lesbienne nga?
Maam Ndiaye dama ko bëgg, dafa mën a, dafa nangoo liggéey. Teral yaayam togg si internet bi dagg ay nday.
Sa moroomu jigéen loo sa moroomu jigéen loo koy bëggee? Looy bëggee Maam Ndiaye? Doo bëgg sa ndey, sa yaay bi la jur doo ko bëgg?
Waaw, parce que je l'aime, je l'aime bien. Toogul fii di saaga ay nday. Man bokkuma xale jigéen ñi nga yéegal say live. Di leen saaga ñuy loxaxat piij piijal.
Non, yow saagawu ma la nag. Non, yow man saagawu ma la ay ndey.
Waaw.
Yow sama moroomu doom nga, dama laa rusa saaga yow. Dama laa rusa saaga yow.
Waaw.
Yow sa yaay maguma, sa baay maguma, duma leen saaga, samay morom lañ di.
Waaw.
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 Léegi ana sa xarit boobu noonu?
Mi ngi nii. Kii du sama xarit, sama rakk la.
Lu ngeen bokk?
Sunu ñaari yaay bokk ndey ak baay.
Ah ok, si, mais man sa kanam gi ngay jël nii.
Mais moo la
Sa kanam gi ngay jël nii ne ko dàgg fii, man moom man déranger na ma trop nag. Xanaa xamoo yow boo arrière di nga gën a rafet, waaye boo jëlee sa kanam gi mel ni duñ koy waxati kanamu Michelin ne ko fàng fii, sa lèvres yi mel ni kilo xëtër. Xam nga loolu tamit da ngay gën a ñaaw. Kon da ngay gën a ñaaw, da ngay arrière boo bëggee rafet.
Waxal rek, waxal rek loo xam sa kanam gi nga mel ni sàllaara biir.
Ñi ne nañ ma soo ko wàcceel kii, lu tax ma koy wàccee?
Mais yow ki la
Bàyyi leen jàmbur waay. Xoolal boo ñaawee da ngay jéem a def système.
ki la vidéo mooy ki la dessiné woon kan di tuñ la la def. Voilà, ki la vidéo woon ah ngeen di tuñ la la defal jël sa jaal bi nag ñaay ka xolal padduwaa ba fële Kër Massar.
Waaye yow wuy ma wuy ma. Gis nga yow say bëñi kaw, say bëñi kaw kenn mënu ko gis Ndax sa lèvre yu rëy da nga war a arrière ndax nga tuuti arrièreal waay yow tamit waay duur waay.
Yow kaa ma la benn affaire gi nga sa kanam gi. Xoolal sa kanam gi, déglu ma, sa kanam gi gudd na gudd ga nga xamante ne mooy janvier ba décembre.
Non non yëfi katt ndeyam yi bëgguma ko duur laa la wax.
Xanaa loolu mooy atam yàlla.
Xoolal gis nga nag woo naa la ci njëkk ak teraanga wuyu woo ma ku la nax ak quatre lëfal ndeyam yaa ngi may commencé soof nag ndax maa ngi wax di la gën a lekk ay saaga.
Waaye sa kanam gee gudda sa Mais yaa ngi mer di sa dënn pita.
Bu yàggee dama lay saaga.
Laajuma la, laajuma la sa dënn.
Yow sa tuñ yi dañoo muur sa bëñ yi. Xoolal booy ree sax ni lay def ah nii ngay ree nii nga katt sa ndey. Xale bu ndaw 19 ans nga ñaaw ba dëgg sa ndey. Boo fi duggatee rek ma toj sa cottu ndey. Man duma xaritoog jigéen bu ñaaw. Man ñi ma wër ñëpp dañoo rafet. Ñi ma wër te surisi wuñu. Nii la leen yàlla bindee. Sama xarit yëpp dañoo jongoma. Man boo ñaawee rek ma toj sa cottu ndey saaga la. Du ma la jox cër. Xarit bu rafet laa bëgg man. Jigéen bu jongoma. Timaa ngi nii daf maa bàyyi woon. Sama xarit ii aka mool tima. Woo tima laay.
Namm naa la.
Yow xam nga ni maa la raw loo. Waa tima waxuma loolu. Yow woowatoo ma léegi.
Non, dinaa la woo. Dama la gis ci live rek ma ne xaar ma ziyaar la. Après nañ déggante.
Ah moom kay tima yow jéegu bërët nga yow.
Après naa la woo.
Yow jéegu bërët nga yow, bërët nga am amoo finition. Taala vidéo bi dama laa gëj a gis mais suñ paree di nga ma woo.
Dinaa la woo.
Say tima man dama gëj a gis sax say statut. Xanaa dag maa silence?
Déedéet, pas du tout.
Dag maa bloqué?
Yàlla tere bloqué.
Xanaa yow da ngaa gëj a dugal vidéo?
Chaque jour ma dugal.
Ah man de gëj naa gis say yos.
Chaque jour ma dugal, après naa la woo.
Ah ana seexu yàlla yi?
Ñu ngi fi.
Ah seexu yàlla yi de ñaa ngi si jàmm. Namm naa la nag, namm naa la nag.
Bilaay maa la après ma woo la dégg.
Yàlla may na la nag. Waaw man moom jigéen bu rafet moom jekk jong ma mool am say ween yu rëy ma jox la cër. Boo fi yoree ween yu mel ni dallu mbarakis nag ma toj sa cott ndey saaga la xas la sànni la buddi la. Rasulullah ak a rafet kii.
Après ñu déggoo dégg.
Sama tooroodo bi sàmba ngaari jamma.
Du danga maa bàyyi léegi kay.
Tukulóor aada racine. Yow pël nga sax wala tukulóor?
Ñaari yëpp laa, ñaari côté yi.
Cëm cëm tukulóor ale racine.
Waaw.
Kaa ñu dem Podor. Timaanam mën naa la nag. Daa am fi ma nekkoon moo tax ma gëj laa dégg.
Loolu moom naa la ci jox ndewenal.
Aw ma woon jot.
Loolu moom naa la ci jox ndewenal.
Yow da nga maa bàyyi nag.
Moo xool ah, boo paree live ma woo la léegi.
Ah, xaaral ma coupé kon. Coupé rek.
Waaw, si kanam ma woo la.
Laay lay la lu. Ayca.
Allez, ci kanam, bisous, ciao ciao.
Bisous bisous, baby girl. Ciao ciao. Nice to meet you, nice to meet you. Ak kam mool kii doomu ween yi ko Yàlla may dey. Laa ilaha illallah. Nit dem na ba yaram bi yëpp ay ween la. Moom amul yaram, dafa tuuti. Li mu waroon ne ci yaram bi yëpp dem ci ween ya. Sama waay la Tima mooy borom France. Dinaa ñëw France seet si la mois de juin bi, incha allahu rabbi. Damay ñëw France, dinaa ñëw seet si la. Waaye nag bu ma la seet see, bul wër di ma duulal naan naan soo ko ñëwoon na fi. Dégg nga Tima, jigéen day am sutura, suturaal boppam. Ñaari mag bu ñu dajee def seeni yëf ba noppi, dañuy suturaal seen bopp nag. Fatou, comment vas-tu?
Non, sama profil jabar la, mais Soko demande sociale la nga woo Alex Thiam, ñëpp a ngi wax woo Alex wala.
Mais lan moo xew yow?
Xanaa gisoo commentaire?
Waaye lan moo xew? Dama naroon saaga sa digg la fal nday, waaye bàyyi naa ko.
Alex
Mais man Ci la nekk.
Démb bu ma saaga man sax. Dégg naa Alex laa toj na fi, daa am keneen comme ëmbalati muy 12e taaw bi.
Non, waxoon na ma ko. Ki mu biiraloon.
Non Mais dafa biiral Mais gelu copain la, gelu tóoroo la ëmbal.
Alex Thiam. Ah, looloo tax moom moo ko doon nëbb. Kii moo toj la fal ndeyam.
Gelu Gelu tóoroo la ëmbal.
Merci waay grand. May ma ma woo ko, may ma ma woo ko, may ma.
Ok, d'accord.
Moom ci boppam moo ma ko wax. Alex Thiam amul sutura. Moo ma ne ma man damaa biiral, xaaral ma njëkk a woo gelam bi jaxase ko ak moom. Gelam bi nekk fële, ñu ngi doon waxtaan ma ak moom. Anita laa koy katt ndeyam jaxaseel ba noppi, ndax Anita ay weenam dafa rëy. Mu xuloog Anita, ma dem seeti Anita, mu jeex tàkk. Gem bi moom affaire bandi rek la, affaire bandi dong la. Bàyyil ma woo ko. Yi may wax sax ñoruma, ay waxi Amérique ñu ngi refoulé foofu lay wax. Man dëkk bi ma ne dama fee légal, kenn mënumaa refoulé. Xaaral ma woo ko. Anita.
Oui.
Ah, amore mio, noo def?
Waaw, mais Soko, lan moo xew ci réseaux sociaux bi? Man
Ah, waxoon naa la Alex Thiam du góor bu baax, day katte rek di dem. Biiralaat na nag. Man waxoon na ma ko, mais dama jàppoon ni yow la biiral, moo tax traité wu ma kaa bi Anita bi nga génnee écarté.
Arrête là, arrête.
Wóor na Yàlla, pour man yow la biiral.
Non, ci rigole Soko, man dugguma ci détail yooyu. Yow xam nga ma, man dugguma ci détail yooyu, ci rigole là, arrête.
Mais Alex Thiam kan la biiral?
Non, je ne sais pas franchement. Man maa ngi nii, voilà, dama génnoon ñëw dugg ci TikTok bi. Yow xam nga ni kii man TikTok dama ciy fël-fëlaale, mais nekkul sama yow. Parce que
Non, yow moom bëggoo ay affaire u affiché yooyu, yow gëmoo yooyu.
Man aw ma temps parce que damay liggéey, bañ na sax mënu ma def live, damay liggéey, aw ma temps. Léegi di laa dugg, dama voilà, juste ma wàcc.
Xoolal.
Léegi day gis affaire yi.
Xoolal, bu dee yaa ngi si, bu dee yow Bu dee yaa ngi ak ñaari téléphone, xoolal Alex Thiam li mu def.
Laajte lu xew en fait.
Nobu la de, barki Seydina Muhammad, kii doomu xaraam la.
Génn ñu génn.
Mu ngi nii ànd ak Fatou Sow, Fatou Sow la àndal.
Soko, je dis bien, Soko, écoute-moi, Soko, écoute-moi, je dis bien. Sama copain peut-être mu ngi lay déglu. Génnuma ak Alex Thiam, bi may génn ak moom yàgg na, génnatuñu. Man maa ngi ci couple bu neex.
Ah, d'accord.
Ndax maa ngi nii, dama doon liggéey, wàcc liggéey, léegi laa dugg ci TikTok bi gis. Voilà, man ak Alex Thiam nekkatuñu, mën na def lu ko neex parce que góor la. Waaw, xale yu jigéen yi tamit bu ñu bëggee joxe seen data bi tamit ñu joxe ko parce que ñoom la. Alex Thiam moom góor la.
Mais Alex Thiam daf ma fen bi ma lay présenté, dugal la ci appel bi.
Góor la. Góor la, Alex Thiam góor la.
Mais daf maa fen, moo ma metti. Dafa ni ma
Alex Thiam góor la, deful dara.
Dafa ni ma man Anita rek laa bëgg, moo ma ko wax ci appel bi.
Alex Thiam góor la.
Mu ni ma yow la nobanteel.
Waaw, mais Alex Thiam góor la, góor la. Man woo naa ko léegi nii sax di ko laajte, ban woo naa ko léegi nii di ko laajte, di ko naan génnal ci détail yi. Woo naa ko léegi nii parce que man dama wàcc liggéey dugg ci TikTok. Yow gis nga man aw ma temps. Gis nga keroog bi may def live dem ba xaw ma bi may def live sax xaw ma ko parce que
Jabaru Ousmane Jabi la jàpp rek di tëddee Fatou Sow. Te Fatou Sow man gisuma ni biir na fan yii yëpp maa ngi gis STM Fatou Sow.
Soko, Alex Thiam góor la. Xale yu jigéen yi ñoo ñàkk fayda, mais Alex Thiam góor la.
Non, bul wax loolu. Yow mi Alex Thiam mas na génn ak yow.
Alex Thiam kay
Boo nee xale jigéen dañoo ñàkk fay, dañ ciy boole sa bopp te yow am da nga am classe.
Mais Soko, Alex Thiam góor la, boo ko ubbilee mu roof. Góor la ah.
Waaw.
Alex Thiam bu ko fi ubbil mu roof.
Ah, man sax ku ma ubbil ma roof man.
Dama ne man mi bu nekkoon sama doom laa wax, sama doom bu màggee, sama doom bu màggee sax dama koy naan acca demal, acca mbër demal, sa yaay mën la ngénte, mais góor góor la Alex Thiam.
Mais man bu ma sañoon nag nga bàyyi Alex Thiam complètement, ndax kii day yàq sa der.
Non, man nekkutuma ak Alex Thiam soo ko, man nekkutuma sax ci yi, nekkutuma ak Alex Thiam, man maa ngi ci couple bu neex.
Yow Déet déet waay, yow xanaa xamoo Anita bi ñu xamante yàggul noonu sax, mais yow da nga ma yàgg neex, sa ween yi ñoo rëy ngand rafet.
ñaanal ma Yàlla. Ah.
Billaay.
Yaa ngi may déclaré de.
Ah, jeex nga ma di, c'est que Alex Thiam da dul góor bu baax, te man damay teral jigéen, sagal jigéen, am sutura. Billaahi, te xoolal Dara la ma ëppalewul, barki Seydunaa Muhammad, ëppalewu ma koy.
Yaa ngi may déclaré de. Mais maa man ñeme nga ma parce que wuy ma Soko, maa man ñeme nga ma, man sama kër goon laay doxantoo de ak pompe à gaz, ba ñeme nga ma.
Goon, mais yow mais goon bi pour kan la? Pour man góor bu lay doxaan ngay génneel goon wala?
Mais bien sûr que oui.
Non, non.
Man génni sadik yooyu laay def de, génni sadik yooyu laay bëgg a defal.
Mais non, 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 mbëggeel gu sadik moom bëgguma ko moom, wax dëgg Yàlla.
Non, man nag yooyu nag laay war de, mbëggeel bu sadik.
Mais yow sa ween yi da nga koo opéré wala opéré nu mu demee noonu? Yow sa ween yi dafa rëy. Keroog bi ñu nekkee ci appel groupe bi, man yow Alex Thiam rëy dambal, xoolal, yow rek laa doon xool, billaahi.
Non, non, du man, du man, non, mais Soko.
Yow rek laa doon xool.
Soko.
Xanaa xamoo yow Anita, yow Alex Thiam mérité wu la. Yow góor bi la mérité mooy góor bi nga xamante ni dalay bëgg, sagal la, suturaal la, yem ci yow, loo séq ak moom du senn. Yow góor bu mel noonu nga bëgg, te loolu ci man la nekk.
Alex Thiam nekk Soko, man Alex Thiam nekkatuñu ay xarit lañ, mais li ma la bëgg a xamal, Alex Thiam góor la, bu nekkee sama doom laa la, bu nekkee sama doom.
Ah, mani man nit góor laa di, man góor laa de.
Soko, bu nekkoon sama doom laa, moo benn âge bi, dama koy naan demal, sa yaay mën na ngénte, parce que mën na ko, am na ko, mën na ko, mais góor góor la, mais góor góor la. Man de bu dee sama doom la, bu màggee ma ne ko acca mbër demal, parce que du jigéen en fait, du jigéen de. Man de bu nekkoon sama doom moo màgg nii, billaahi dama koy naan sa yaay mën na ko, mën na ngénte, mën na ko, demal. Xale bu jigéen bu la seet si biiralal.
Mani Mani yow li ma lay wax da nga koo déggul.
Bien sûr que oui.
Mani Alex Thiam rëy dambal.
Nekkatuma ak Alex Soko.
Man ëppalewu ma ay dambal, te maa ko ëpp sutura. Man du ma def di nettali.
Soko, affaire bi du dambal, affaire bi du dambal, affaire bi góor bu la bëgg, bu la yëg, bu la yërëm, bu la suturaal.
Mais Alex Thiam ku mu katta nga siw, ku mu katta da lay siwal.
Bu dee xaalis la, Alex Thiam musuma ko laajte même dërëm. Moom keroog taxaw na fi si live bi wax ko man.
Dégg naa sax yow yaa daan may Alex Thiam sa xaalis, yaa ko daan teral.
Non, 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 bul wax loolu, bul wax loolu.
Dégg naa ko de.
Non, bul wax loolu, mais.
Non, xam nga man li ma mënta supporter, xale yu neex yëpp mu jàppaleen, bëgg leen moom. Alex Thiam, xanaa xamoo, Yàlla ma Yàlla jéggal. Xale bu neex boo ma sa gis Paris, Alex Thiam katt na ko. Man lii moo ma naqari.
Waaw, mais Alex Thiam góor la, xale yi ñoo ko bëgg, Soko, xale yi ñoo bëgg.
Ah, man xale yi bëgg nañ ma, waaye damay tànn ñi may kattanteel.
Xale yi ñoo bëgg a fooy bu baax, Soko, xale yi ñoo bëgg a fooy bu baax ah.
Ah, man
Xale yi ñoo bëgg a fooy bu baax. Alex Thiam góor la, man contre ma ko de. Man sama doom sax bu màggee sax damaa bëgg mu yor fooy bu baax ah, ndax muy biiral.
Ah.
Contre ma ko, mais bien sûr que oui, contre ma ko de. Man de Bu màggee moom, wóor na Yàlla, sama doom bu màggee nii dama koy naan ak tëmbal, sa yaay mën na ngénte.
Waaw, loolu dëgg la. Mais man nga ma déey Alex Thiam ban gel la biiral France? Kan la biiral foofu?
Non, man affaire bi fekk man xaw ma sax lu xew, wóor na Yàlla xaw ma lu xew. Woo naa Alex mais dafa am appel, xaw ma lu xew. Woo naa Toro pour bëgg a laajte lan la.
Alex Thiam man li ma wax démb.
Gisee coow dama koy fay. Woo naa Toro, kii Toro démb, mais xaw ma sax di kii li am na. Toro démb woo naa ko, envoyé naa ko vocal, mais xaw ma.
Non, Toro moom, gis nga Toro moomu moo gën a doome raam ci àddina bi. Toro sama mag la.
Non, bu wax loolu, Toro ku baax la.
Xam naa ko, ku baax la moom, ku baax la moom Toro.
Ku baax la, amul benn problème.
Toro, xam nga kan moo ma présenté Toro? Fili Ndiago. Ba mu demee seeti Toro, Toro di ko tëddee tëddee yu metti ya, moo ma woo appel vidéo. Toro kooyu Toro ci oom yi la toll, oom yi fii. Toro kooyam yi mu ngi ci ay oomam. Sama waay la Toro.
Toro moom ku baax la moom, franchement ku baax la.
Katta na Fili Ndiago de, barke Alxuraanu Karim, bu dee katt ko lu muy wut ci àdduna, Yàlla bu ma ko am. Tëddee na Fili Ndiago. Toro kooy bi moo gudd.
Mooy koy yu gudd sew yooyu, gudd ba noppi sew mel ni dem ba jàdd koñ.
Soko, xale yu jigéen ñi koy bu baax la ñuy wër. Gis nga jamono bi, góor bi fi yorul koy bu baax perte nga. Bu yow da nga dem naan ay doom.
Laay lay la laa.
Léegi dañoo bëgg koy bu baax.
Xanaa xamoo. Kaay ma wax la benn affaire.
Sama dama la sama doomu góor bu mu nekkee xale dama ko wutal karité bu bëre.
Ma yow karité baa ngi nii, man de bii laa koy diw. Est-ce que xamoo ni yow karité dafa baax ci ay kooy? Sama bos a ngi nii, man de bii laay teg nii rek sama côté. Sama doom ji sax moom lañ ciy def. Sama doom ji lañ ci def. Gis ngeen nii sama doom ji, kii maa ko siwaloon depuis ay at. Kii Marème Soda. Karité ak a baax ci ay dambal. Du ma ci yam ci, dama ko diwaale ci xuur yi, diwaale ko ci xar-xaru bun bi. Xoolal, day liis, day set wicc, day set wicc.
Soko yee, kaay ma wax benn secret, kaay ma wax benn secret.
Te man
Da ngay dëbb kii, da ngay dëbb kii nu mu tudd, gowe. Da ngay Gowe nga boole ko ak tulukunu ak karité bi nga koy diw, day gën a dëgër di dem.
Gowe. Laay la man de temps yi man ni muy dëgëree dafa ëpp sax. Xoola, xam nga lan ban secret laa lañ ma jox? Dañ ne ma boo duggee sa kër rek bul du sol silib. Silib moo baaxul ci ay kooy. Alex Thiam xanaa xamoo du sol silib. Foo ko fekk day dem day tëmbal ay dambalam. Gisoo yow ba muy katt Alex Thiam, ba muy katt caat gëy, Alex Thiam ba muy tëddee caat gëy, yaa ngi rappelé loolu yow. Alex Thiam ba muy tëddee caat gëy dafa solu woon silib. Mooy bi mu solee sabadoor bi di tëmbal ay kooyam, bokkul ak ba muy katt ji si kaa nag, ba muy katt caat gëy ci seetu bi.
Man mun naa la wax benn affaire, Soko. Alex Thiam warul xale yu jigéen ñi de, xale yu jigéen ñi ñoo koy wër pour mu leer.
Dëgg la.
Xale yu jigéen ñi ñoo koy wër.
Non, bu sa kooy baaxee moom dañ lay wër. Man mii sax dañ may wër. Xale yaa may wër di yow Amore Anita.
Waaw, yow.
Anita.
Man mi sax wër naa la.
Anita.
Man naa wóor.
Man nag benn problème laa am, Anita.
Oui.
Man ku ma katt nga, ku ma katt benn yoon, bu ma la bàyyee doo ma may jàmm, doo ma bëgg bàyyi. Man loolooy sama problème. Man loolooy sama problème. Man ku ma katt nga jommi, bu ma la fasee sax doo bëgg a dem, da ngay mel ni mbaamu Ahmed Seck bi, xaw ma Ahmed Ndiaye bi.
Man daal déggoo carrément li ma la wax, xale yu jigéen ñi léegi koy bu rëy jaral na leen lu nekk pour mu
Barki Yàlla maa ko ëppale Alex Thiam, ëppale wu ma. Bu la neexee Anita, après ñu woote appel vidéo ma wan la. Billahi tous rek nga may wan ma ko dal wan la ko.
Sama sëy ngir Yàlla, Soko.
Man naa la kaa wan de. Man loolu dara ci man, may xaritu Alex Thiam.
Ci couple bu neex, Soko, bu tas sama sëy.
Non, du dara, dama lay wan rek pour nga gis samay dambal nu mu toll quoi, comprendre nga?
Ci sëy bu neex, Soko.
Non, yow sëy boo mën a nekk, gis nga man taman dama mën a yàgg ci jigéen de. Man dama lay katt ngay daanu, ma lay katt ngay daanu, Anita, ma lay katt di la katt ngay daanu, di nga daanu trois fois wala quatre fois may gis ba.
Ay waay Soko, maa ngi sëy bu neex, Soko, ngir Yàlla bul tas sama sëy bi. Te maa ngi di sax damay génn parce que là dama manqué des choses ci sama frigo bi ni damay génn vite fait dem def quelques courses et j'arrive alors.
Mais keroog dama la romb ngay wax ci problème mu chirurgie yi. Est-ce que amoo message boo ci war a mën a jàllale yow? Parce que dafa mel ni yow sa ween yi nu mu réyee noonu, est-ce que defoo chirurgie?
Non, defuma. Man boo gisee sama doom sax dafa am ween.
Sa doom?
Waaw, dafa am ween.
Yónni.
Defuma de, man defuma chirurgie.
Yow sa doom mesure na, am na 18 ans.
Non, man sama doom doomu procureur la, ku ko laal ba dëgg ndeyam.
Porolan.
Waaw.
Porolan.
Doomu procureur.
Doomu procureur moom jarta. Man sa doom soxlawuma ko, man ndayam laay wër, ndayam laay wër, yow mii ndayam. Gis nga nag, man lenn moo ma neex ci yow. Xam nga lan laa la xaw a nobee nii? Maanaam langue fraîche da nga koo man foo nante nii.
Soko doomu Soko, man Soko man.
Man bëgg naa loolu daal.
Samay course, xoolal, écoute Soko, est-ce que duñu après damay dem defi ay course nii, wóor na Yàlla.
Ah.
Damay dem defi ay course nii parce que maa ngi doon wàcc nii, damay dem defi course vite fait.
Après di nga ma woo appel vidéo ci kanam.
Non, du ma la woo appel vidéo, dinaa peut-être dinaa dugg sa live di waxtaan.
Ah d'accord, doo ma woo nag.
Soko, yow woo la appel vidéo ba wóor.
Non, garaawul, man am naa bàmmeelu biir de.
Déedéet Soko, man ay appel vidéo yi déedéet, doy na.
Non, danga may wan cusi sa cusi rek, cusi chocolat yi rek.
Non, Soko, man kilifa laa nag, gis ma nii rek de, kilifa laa.
Non, dama laa bëgg wan ne Alex Thiam ëppalewu ma ay kooy, barke alxuraanu karim.
Non Soko, man Soko kilifa laa.
Ëppalewu ma dara. Man maa koy sagal dongu naan kaan rëy dambal.
Kilifa laa laaw, kilifa.
Ko nii rek kilifa laa de.
D'accord, léegi bàyyi ma bàyyi la, après ñu àggale ko ci WhatsApp bi, ma jéem a woo Alex Thiam, jéem a gëstu kan la biiral France.
Non, gëstu ma ko, gëstu ma ko, loolu moom sama yoon nekku ci. Loolu man sama ŋàñññ nekku ci. Man xam nga lu ma tal? Dem liggéey, teral samay waajur, sama yoon nekku ci franchement.
Yow daal biiralul la, du yow la biiral.
Non, man sama
Kon bàyyil ma woo, am na man gelam yëpp laa yor seen numéro. Am na ku ñuy wax Fatou Sarr, ma nga Sénégal, mais kooku yëgul ni Alex Thiam biiral na benn gel France, yëgu ko moom. Fatou Sarr moom warugu ko yëg moom.
Soko.
Ah.
Barki Yàlla, bu doon sama doom moo ko defoon, damay bég, damay kontaan parce que góor la.
Waaye yow, xam nga luy problème bi, ah? Xam nga luy problème bi fa?
Sama doom la, damay kontaan.
Xam nga luy problème bi, Anita?
Jigéen bi sax dama koy teral bu boobaa.
Anita, gis nga Fatou Sow mii ma taf, Fatou Sow mii ma taf, kii Alex Thiam dafa jàpp ni kii Alex Thiam moom rek la nopp, parce que Alex Thiam fa lay tabaskee, fa lay koritee, fa lay defee léppam. Kii mooy Fatou Sow. Te Fatou Sow, ah, Alex Thiam mas ko biiral, day kat ci àll bi, bu sonnee ñëw noppalu ko kër Fatou Sow, kattaale Fatou Sow nelaw. Fatou Sow mii tamit bëggul dara.
Alex Thiam góor la, mais li ma la bëgg a xamal, Alex Thiam góor la te Toro ku baax la. Man su ma teeloon
Non, Toro moom baax na, mais day katte moom, kattaatoolu la moom, day wër di katte.
Su ma teeloon xam li yëpp du ñu egg ci internet. Xam nga Anita defar, Anita moom day defar rek. Su ma teeloon xam lii du eggoon ci internet bi, mun naa ko lijjante ci suuf. Wóor na Yàlla, mais yëguma ci dara parce que Toro fa yëpp maa ngi koy woo.
Ñaaw na ba noppi de.
Sinon man mënoon naa ko régler ci suuf parce que man jàmm rek laay dox. Sinon mënoon naa ko régler ci suuf.
Dëgg la.
Fa Yàlla, mais fan yëpp maa ngi woo Toro, jotuma ko. Xam naa peut-être loolu la woon, mais su ma jotoon ba expliquer ma, barke alxuraanu karim, Toro déggal na ma, mun naa am lii du egg sax ci kaw parce que kaa
Mais Alex Thiam bu biiral jigéen lu ci yoonu Toro, dama ciy dégg ngay wax Toro, Toro lu bëri. Toro woo ma de waaye Toro woo ma, woo ma, yaa ngi sama numéro, dafa woo ma garab.
Affaire bi. Non, dama romb affaire bi rek, ma dégg Toro ak Alex Thiam quoi, dama romb, mais xaw ma ci dara, mënu ma la wax benn. Xam nga man du ma fen, mënu ma la wax ndax lii moo xew wala lii moo xew, parce que man bëgguma.
Waaw.
Bëgguma yóbbu naa Anita moo def, Anita moo def, parce que Anita dafa tàng. Anita nga koy wax rek xeex, moom xeex lay def.
Waaw, yow moom da ngaa tàng moom.
Man awuma ci lu ma leer. Woo naa Alex Thiam sànq, voilà, jotuma ko. Toro dinaa ko woo parce que man sama sago, man su ma teeloon xam lii egg ci kaw, parce que gis nga àdduna bi dafa jeex ba pare.
Dëgg la.
Àdduna bi dafa jeex ba pare. Te TikTok bi fi yàkkante bi gauche, yàkkante bi droite, jaru ko, jaru ko en fait, jaru ko. Àdduna bi dafa jeex ba pare.
Ah, yow Toro ngay génnal, gaa yaa ngi naan yow yaay gënu Toro.
Oh, Toro de.
Toro ngay génnal yow. Yow xanaa xamoo Toro njaaloo na ak Fili Njaago, barki alxuraanu karim, samay bët moo ma ko may.
Écoute-moi, écoute-moi, Soko.
Toro, Toro, Toro moo gën a garaaw Alex Thiam.
Soko, Soko, écoute-moi, Soko. Man c'est la
Toro, Alex Thiam, Pablo, ñooñu dañoo garaaw.
Soko, c'est la première fois ma génn ak nit boo xamante ne mi ngi ci réseaux sociaux bi, mooy Alex Thiam. Man musuma génn parce que tellement dama am sutura, dama am bamel biir. Man Alex Thiam sax bi may génn ak moom xawma ko woon en 100%. Su ma ko xamoon en 100% du ma dugg ci moom.
Waaw, Fatou Sow de moo ko xam ba pare dugg ci moom.
Dama am sutura, en plus fu may liggéey moo demee noonu, dama am sutura, dama am bamel biir. Comprendre nga? Man su may génn ak yow sax, bëgguma sax kenn xam damay génn ak yow, mais
Dëgg la. Yuu, dëgg la.
Ma teeloon xam ko dugg, voilà, mais mënuma ñëw di yàq nit lii wala lii wala lii. Kii nu mu tudd, Choco.
Waaw.
S'il te plaît, là damay dem defi samay quelques courses vite fait.
Kon je te laisse, je vous laisse, je vous laisse, Anita.
Ok, d'accord, allez, merci.
Merci, bisous, bisous. Mouah, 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 mouah. I love you, my baby. Ciao, ciao, chérie Coco. Ciao.
Ouais.
Kii ka la Jaara. Jaara. Allo. Yaa ngi mee libre de, ah?
Waa, ci live bi laa nekk.
Yaa ngi mee libre, xam ko dooka, ah?
Waa de, ah, ok.
Waaw. Man de, man sama xarit nag, sama xarit nag, gën ngeen maa woo di ma teral nag. Yéen xanaa yéen daal man de comprendre ma nag. Ah, temps yi bàyyi, temps yi da ngeen maa bàyyi sama xarit yi jigéen ñi. Xam nga ni ah, man de xaw ma kañ ngeen ma gëj a woo ne ma jox ma wéeb beeg numéro bi. Ah, borom Belgique nag, sama waa ji nag.
Loolu fan yii rek, fan yii.
Ah, man de, ah, moo tax ndeysaan.
Live bi laa doon seetaan keroog, bu la nee sax dafa Alex Thiam dañoo ne dafa ëmbal benn ay gelu tóoro, gelu tóoro la ëmbal.
Gelu tóoro la ëmbal.
Waaw, loolu la action bi, loolu la, gelu tóoro la ëmbal.
Ah d'accord, mais Alex Thiam, ku la naka katt la fal ndeyam li nga def tóoro boo ma ko defee danaa bëggu ku la naka ubbi la fal ndeyam boo biiralee man aw ma gel sax, xanaa ay excellent am aw ma gel de. Merci waay ci information bi. Yow mu ngi katta jabaru ki ma taf nii, jabaru kii la, ki ma taf jabaru kii la, Ousmane Dia.
Waaw, Ousmane Dia, gis naa keroog nga koy kaa mooy suñu mbokk tukulóor bi.
Ñiy wax loolu pare gu ñu mu dem katta jabaru tóoro te kat.
Waaw, léegi nag gelu tóoro parce que génn nañ pendant 3 ans.
Astafurlah, xanaa tóoro kooyam yi doxatul, xanaa tóoro dafa yomb.
Live bi laa gisaan ñi koy mu ñu duggoon ci ñoom ñaar ñëpp ñuy wax.
Léegi
Confirmé na ko de, dëgg la de, dëgg la, ñoom ñaar ñoo ngi doon xuloo ci benn live sax.
Di xuloo ndax jigéen.
Boobu yaa ngi live, boobu yow yaa ngi live, man kay damaa ne yëgoo ko, yaa ngi live.
Yëguma ko, ñëpp a ngi ma doon commentaire kay naan maan kaa am na, kaa am na. Alex Thiam moo biiral gelu tóoro.
Gelu tóoro, waa tóoro mooy kii ki nekk France, ah xaw ma.
Maa xam tóoro, tóoro sama waay la, nit ku baax la nag.
Waaw, kooku la.
Tóoro Fili Ndiago seeti woon na ko këram mu katt ko. Tóoro jantal grand la, day tëddee nag moom. Moo ëpp sutura Alex Thiam. Man Alex Thiam moo gën nekk sama waay, mais Toro nit ku baax la. Alex Thiam, li nga def Toro ñaaw na, kat jabaru gelu Toro nii ba mu ëmb nii, lii ñaawlu naa ko trop. May ma tuuti ma woo Toro. Alex Thiam de, ku mu jàpp sa jabar wala sa gel am nga problème, dina ko katt ba mu jaasir. Alex Thiam doom xaram la, kattaatoon la, jabaru jàmbur yi lay jàpp di katt rek di dem. Kii doomu xaraam la, doomu xaraam ju mag la. Binta Mbengue mii muy woote rek, Mbengue Mbengue yoo fi géej yaa ngi insisté de Binta Mbengue. Allo.
Waaw, Papa Sow.
Waaw, noo def?
Maa ngi fi, yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér.
Alex Thiam yemul foofu de.
Yamul ci biiral gelu tóoro.
Déedéet, da koo biiral ba pare bañ ko.
Bu ko bañee ma toj cottu ndeem. Alex Thiam woo na ma barki démb ne ma man am na gel boo xamante ni man dama ko biiral te ki ma biiral déggul olof, moom moo ma ko wax ci gémmiñu boppam. Bu ko bañee ma toj cottu ndeem ba caaka njaay. Loolu moom damay yàq xaritoo gi. Kon Alex Thiam moo ma ni man maa biiral, am naa 12e doom nag. Xanaa xamoo Alex Thiam, xoolal barki Seydunaa Muhammad, lu ma xamul ci moom kenn xamu ko. Kon lii la def dafa bañ. La moo tax mu woo ma ne ma naan am na ku ma biiral, boobu kenn yëgugu ko, ba ma koy yëg yàgg na de.
Ah, xam na lu mu def.
Te Alex Thiam du kattee kàppoot, moom yàpp ak yàpp rek. Pour mu biiral day yomba, moom du kattee kàppoot, bëggul kawasu bi fir kii bi protect bëggu ko. Moom day ñëw rek ñabas ka ci noonu, ñambas ka ci noonu. Kii mooy doomu xaraam. Sa gel, sa jabaru gel.
Nee ko mu nangu biiral bu mu biiral doomu jàmbur bi.
Bàyyil ma woo ko, coupeel ma woo ko, dina ko nangu par la force wala ma toj cottu ndeyam, dina ko nangu. May ma woo ko, may leen ma rek ma woo ko. Alex Thiam li la def ci diggu réew mi, man yëguma ko woon. Moo tax kay ba ma xëyee suba ba léegi Alex Thiam woowu ma téléphone. Alex Thiam daal lii la def, biiral gelu tóoro alias soxor soxor musóor.
Waa Soko, namu naa la. Ay Soko, dama la bëgg.
Nga ne lan yow?
Dama la bëgg.
Danga maa bëgg.
Wóor na Yàlla, Soko.
Mu soxor musóor, yaa ma bëgg, lu tax nga bëgg ma yow?
Dara bëgguma la dara, barke Rasulullah, Yàlla moo def ma gis la rek bëggal la sama bopp, mais du dara, Soko.
Baa doo ñëw woon ma taat yu weex tàlla dem ba mu yàgg nga woon ma taat yu ñuul kukku.
Non, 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 Soko.
Seen jikko daal si sul de yéen jigéen ñi.
Soko, dama la bëgg rek te Yàlla tax.
Ah, baa du bëggum mbëggeel.
Non, non, bëgg nii rek te Yàlla tax. Yow kat nee nga noboo kenn, nan laa lay nobee?
Nga ne lan?
Su ma la nobee tamit doo ma nob. Sénégal laa nekk.
Ah, ay cas social nga yow moom.
Cas social laa de. Cas social laa.
Allah.
Loolu ngay bañ tax
Alex Thiam.
Waaw, woo ko kon.
Alex Thiam faw ma woo ko.
Alex Thiam tamit doy na waar de, biir rek.
Man moom moo koy wax fan yii yëpp, man maa ngi naan Alex Thiam Day
Góor la. Alex Thiam deful dara. Eh Soko. Bàyyi Alex Thiam, da nga Alex Thiam. Alex Thiam deful dara, Alex deful dara, ñoom ñoo yor seen
Mu ngi jokkoo ay téléphone rek.
Deful dara, nañ bàyyi jàmbur.
May ma ma vocal ko. Alex Thiam rek demal yow ki nga biiral ndakate gelu tóoroo la.
Waaye loolu dara Foofu moom moo fa ñëw.
ëmbal yow. Non.
Moom moo ñëw.
Pour yàq sama audio bi waaye yow tamit nag soxal musóor yow tamit damay audio Alex Thiam di lijjanti kaa bi. Xaaral ma seet Toro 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 pourtant bi ñu waxee téléphone yàggul noonu. Toro Toro bu dee yaa ngi may dégg woo ma, maa ngi recherche sa tik. Waaw, mu ngi nii, très bien. Waa Toro sama waa ji, noo def sama mag ji, ça va bien? Sa waay maa ngi lay masawu de, dégg naa li Alex Thiam def, dem biiral sa gel bi. Non, kii doomu xaram dëgg la quoi. Am na loo xam naay sul entre amis, am na yoo xam ne xaju ci quoi. Yow nit ku baax nga, warul ñëw di katt sa gel bi ba di ko biiral sax, loolu du yoon, waru ko sax xool wala mu koy raay. Te dégg naa dafa bañ biir bi ku la naxa ndeyam. Yow combat bi xoolal moom sama gaañ la de, yow sama gaañ nga, mais yow grand bu baax nga Toro, billaay yow nit ku baax nga, da nga reconnaissant te ku am sutura nga. Mais Alex Thiam amul sutura, amul benn sutura. Sa gel boobu tamit kooku moom doomu xaraam la nag tamit quoi. Lan lay def yow Alex Thiam ëpp la koy wax fa dëgg Yàlla. Eh, ¿qué pasa, madre mia? Por favor, silencio. Un poco, un poco, por favor. Man tamit kenn rawuma nag, dama war a bàyyi ay TikTok. Boo demee ba njaboot gi màgg, ah ngay wax ñu lay perturber. Moo tax fu mu toll nii takkoo laay wër jeegu sénégalais bu nu móot, waaw, dafa man dafa noppalu ko. Ah waaye foo dugg man jeeg man ay wax yu sew laa bëggul, ndax sénégalais bu duggee ci ñoom dañ lay siiwal. Koo ci katt du lu suturaal, dinañ ñu ne nag yaa ma katt, yaa ma katt, yaa ma katt. Te boo leen koy jox day neex, duñ yuuxu, duñu wax dara, dañ lay noppi mu ñël la. Waaye buñ boo leen bëggee bàyyi rek ñun doo leen bàyyi. Ñun ñii fi am dambal yu neex, yow tóoroo suñu dambal yu rëy tamit ñu mën a kat, dañoo war a xool fi ñuy dugal suñu kooy yi, ndax am na ci gel yoo xam ne gore wuñ de. Tóoroo boo jotee message bi nag ma woo ñu waxtaan. Alex Thiam lu ma def nii man ànduma ci. Ma dégluwaat audio bi. Man ay TikTok yi waratuma sax quoi. Man sama carrière bi dafa yàgg de, xaw ma kañ laay fay. Ay ati at manuma fay. 2016 ba léegi maa ngi wax. Ah léegi njaboot gi màgg na. Man fu mu toll nii mënatuma live di dox ci mbedd di live. Man sama kër laa am, te boo fi live xale yi dañuy foo di jee ay protection. Léeg-léeg may live ba mu yàgg ñu ñëw ne papa papa ma def ay yooyu, te man maa ngi nëbb ni aw ma jabar, ah pour ma mën a kepp ci xale yu neex yi. Mais xale yi dañ may siiwal quoi, bu ngay bëgg am kepp ci boy yi sax ñu ñëw laa papa papa sonal ma. Ndeyu li waay nëbb naa leen ba sono neexuñoo nëbb. Ah damay def moo tax ñiy live jëmale fajar jaaxal nañ ma trop, ak ñiy live yendoo ko jaaxal nañ ma trop. Jaara Buso noo def yow? Jaara Buso.
Ça va?
Jaara, ça va bien.
Oui.
Yow la Alex Thiam kat biiral.
Ça va, alhamdulilah.
Yow la Alex Thiam biiral.
Man.
Ah du
Waa man la waa.
Léegi fayal sa micro ma ñëw, fayal sa micro.
Man la, man la.
Ma déglu mais Toro nekkul en ligne. Yónnee naa ko message bi mais demul en ligne. Waa Toro sama waay ma def sama waay, ça va bien? Ça va, maa ngi lay masawu de. Dégg naa li Alex Thiam def, dem biiral sa gel bi. Non, kii doomu xaraam dëgg la quoi. Am na loo xam naay sul entre amis, am na yoo xam ne xaju ci quoi. Yow nit ku baax nga, warul ñëw di katt sa gel bi ba di ko biiral sax, loolu du yoon, waru ko sax xool wala mu koy raay. Te dégg naa dafa bañ biir bi. Ku la naxa katt ndeyam yow combat bi xoolal moom sama gayan la de, yow sama gayan nga, mais yow grand bu baax nga Toro, billaay yow nit ku baax nga, da nga reconnaissant te ku am sutura nga. Mais Alex Thiam amul sutura, amul benn sutura. Sa gel boobu tamit kooku moom doomu xaraam la nag tamit quoi. Lan lay def yow Alex Thiam ëpp la koy wax fa dëgg Yàlla. Eh, ¿qué pasa, madre mia? Por favor, silencio. Un poco, un poco, por favor. Man tamit kenn rawuma nag. Da TikTok boo demee ba njaboot gi màgg, ah ngay wax ñu lay perturber. Moo tax fu mu toll nii takkoo laay wër jeegu sénégalais bu du muut bu am yar ak teggin,
di fa man di fa noppalu ko, Waaye foo dugg man jeeg man ay wax yu sew laa bëggul, ndax sénégalais bu duggee ci ñoom dañ lay siiwal.
di ma bañ a stressé.
Koo ci katt du lu suturaal, dinañ ñu ne nag yaa ma katt, yaa ma katt, yaa ma katt. Te boo leen koy jox day neex, duñ yuuxu, duñu wax dara, dañ lay noppi mu ñël la. Waaye buñ boo leen bëggee bàyyi rek ñun doo leen bàyyi. Ñun ñii fi am dambal yu neex, yow tóoroo suñu dambal yu rëy tamit ñu mën a kat, dañoo war a xool fi ñuy dugal suñu kooy yi, Ndax am na ci gel yoo xam ne gore wuñ de. Tooro boo jotee message bi nanga ma woo ñu waxtaan. Alex Thiam lu ma def nii man ànduma ci.
Waaw jaari, yow nga ne yow la Alex Thiam biiral.
Waa.
Léegi yow jaari, yow koyu Alex Thiam nan la mel yow? Ah jaari, jaari mënoo bàyyi fen.
Ma ne comme
Alex Thiam xamu la, xamu la, da ngay fen. Pourquoi ngay fenal Alex Thiam naan dala katta kattu la? Alex Thiam katt na la, sag la léegi ci réew mi, wala soo ko katt na ma sag la ci réew mi léegi. Ah mais jaari, jigéen da ngay gëm sa bopp. Alex Thiam mësula fóon yow. Ah looy ñëw fii di yàq sa der en tant que jigéen nga naan Alex Thiam katt na ma te kattu la. Ñi mu kattaa ngi fii taw génnuñu di wax. Yow Alex Thiam mësula katt, fa la la kattee yow? Waa léegi kër Alex Thiam ñaata seetu la am?
Soko yow xam nga man xaw
Kër Alex Thiam ñaata seetu la am yow?
ma lay wax Waaw.
Ah yow kër Alex Thiam ñaata seetu la am yow? Ah
Xaw ma sa kër Alex nu mu mel Soko.
Waaw, ba pare nga naan katt na la te kattu la. Pourquoi nga bëgg a d'accord ni yow la katt te kattu la?
Soko danga ma laaj rek.
Mais yow koy Alex Thiam jomb la, yow jigéen nga, du yor nga sa bajo bu neex. Man mii mën naa la présenter Alex Thiam. Alex Thiam moom katt la du dara ci moom. Mën na la katt nii, bu jeexee jeex na, nga dem mu dem. Mais bul ñëw di ko fenal. Man su may traité cas damay bëgg di wax lii dëgg. Wa kulil xaq walaw kaana ala nafsika, wa kulil xaq walaw kaana murran. Waaw yow Alex Thiam ay koyam jombul benn jigéen bu jongama. Mën naa la jàppale.
Non man Soko man
mu katt la tëddee la, xam nga maccal la sa lëf leeg coppret bi loo ci bëgg rek, mais bul dem di ko fenal quoi. Comprendre nga? Yow jaari sama xarit nga sumaare. Xaaral ma essayé waat Alex Thiam ba xam dinaa ko jot. Yow kii ñuy jiñ biiral loo koy doyee sax, looy duggee ci moom? Gelu jàmbur yi sax mu biiral leen. Xanaa xamoo gel bii nii ci Ousmane Diallo ko naka nag moo di ko tëddee. Waa
Pour ma wax la man nag dama doon kaf rek, dégg nga.
Non ma xam loolu da ngay ruube, moo tax ma freiné loolu, bëgguma sa der yàqu ci, ndax kenn kattu la, sa der waru cee yàqu. Moo tax ma lay protéger ne la yow Alex Thiam kattu la. Soo bëggee mën naa la ko boole mu katt la, mais kattagu la nag quoi. Gisu la sax yow.
C'est bon.
Yow xamoo sax yow kër Alex Thiam seetu yi fu ñu féete ak lubrifiant yi fan la féete. Yooyu bu la ko doon posé ba suba doo ko mën tontu. Man dem naa ba kër Alex Thiam fa mu kattee Jessica nii xam naa ko, fi muy kattee Fatou Sow nii xam naa ko. Te kat bu tojee dëkk bi ba noppi dootul wuy téléphone de, day jéem a jaay affaire. Alex Redambal, yow war naa la woo ngay wax téléphone. Kan ngay waxal téléphone yow ku la gën a doon sa waay que man? Ah Redambal, dama la soxla parce que am na loo xamante ne rafetul de. Dégg naa yow ki nga biiral, kon yow ba ma dalee expliquer ki nga biiral boobu ba léegi naan man déggul olof ak yooyu, kooku yaayam français xaw ma tubaab xaw ma, mais nit ku ñuul la. Ndaxate gelu tóoroo nga doon kat yow ba biiral ko. Non Alex lii ñaaw na nag de. Tóoroo sunu waay la, tóoroo sunu xarit la. War nga seex, war nga mën a seexlu gelu tóoroo ba di ko katt quoi. Lii moom ñaaw na trop. Te yow koo katt gelam, ah boo koo katt gelam da ngay yaatal bajo bi, da ngay waaru quoi. Bul katati, bul katta jabaru jàmbur ji ba pare biiral ko ba pare nga bañ ko nag. Teg si bëgguma la saaga si sama waay nga, mais jël ma nga expliquer ma nan la affaire bi demee. Bul ma merloo waay. Yow bu katt jotee da ngay katt ba pare, bu leeral jotee da ngay wiiri wiiri. Alex Thiam li nga def tóoroo nii rafet na, nit du ko def sa nit. Yow lii nga def tóoroo nit du ko def sab xarit. Te yàgg tóoroo ak man dañu yàgg ñun. Non saa yi mere naa la trop. Woo ma boo jotee sama appel bi, dama sonn ci live bi, damay génn nii. Jaari sow loo am loo ci wax yàgg di jaw, maa ngi lay bëggee di la kontaanee. Gis naa kado yi bëri na, jërëjëf. Jaw farama jaw xoor, jërëjëf.
May añi.
Thiam fàtte na waa réew mi. Lii est-ce que Fatou Sow yëg na ko? Gelam bii ma taf nii est-ce que yëg na ko Fatou Sow? Xaar ma boo demee takat bu defee njaaxum kër Fatou Sow lay dem tëdd fa di noppaliku di làqatu fa la tabaskee kër Fatou Sow. Kii mooy Fatou Sow.
Moo doon sëy ak Ousmane Dia. Jàppee sa bopp Ousmane, jàppee sa bopp Alex Thiam, bëgg ma jàppee Ousmane Dia. Du ma ko katt ndeem nangu. Xaar ma woo Fatou Sow. Yow jaari si da nga am loo ciy sànni yow. Ah, jaari si. Wala fekkee moo la ci boole rek. Fatou Sow laay woo. Jaari yow kenn kattu la, kattuñu la, kattaanuñ la, wàccal. Yow kattante woo, kattuñu la, kattaanuñ la. Toogal nga seetaan diglu. Gars yi tapote leen live bi ma woo Fatou Sow. Fatou Sow de xanaa yëgul lii. Bu ah jëloo dinaa la ko audio de, xaar ma audio ko. Fatou Sow, Alex Thiam dégg naa moo kata gelu kii bi tóoroo bi ba biir ko yëngu ko Fatou Sow. Te Alex Thiam guddeeg bëccëg yow démb rek yaa ngi may envoyé seen vidéo yi ngeen doon tabaskee. Alex Thiam yi baadoola la de, ak yow li nga koy defal, di ko toggal, di ko fóotal, di ko raxasal ay tànkam, di ko dugal ci douche, di sang. Alex Thiam di bomb ay xuuram, amul lu muy def, jël ay kooyam di ko kattee gelu tóoroo bi ba biiral ko. Yow yëgoo lii, dëkk bi yëpp a ngi wax ci loolu. Maa ngi koy woo soo ba léegi jëlul. Bu dee mu ngi nee ko na ma wuyu. Fatou Sow maa ngi yow wax, nee ko na ma wuyu de. Cottu ndayu lii. Alex Thiam fan la war a dugg? Moom day katt xale yi ba noppi, bu sa waay da koy woo doo ko jot. Kii doomaraam la, kii xarit ànd ak sa xarit di katt gelam ba biiral ko, gelu tóoroo nga biiral ko. Oh, Alex Thiam mi dafa feebar, kii wérul. 11 taaw la am, 11 taaw, 11 jigéen la biiral. Bii mooy 12e bi, douzaine doom la am Alex Thiam. Yow boo doon 11, yow alal ji nga fiy bàyyi sax, yow ñaari oto rek nga yor ak benn kër ak xanaa ak sa terrain, sa immeuble yi nekk Sénégal. Say doom moom bu ñu séddoowee lu ñu am ku nekk du bëri, ndax da nga bëri doom, mënoo téye sa kooy bi, da ngay wër di katte rek. Jàmbaar nga gaa, investir nga, mais yow li nga investir say doom yëpp mënuñu, dañuy xëccoo. Yow boo deewee Alex Thiam sa héritage dana metti trop. Alex Thiam am na ay doom yoo xamante ni xoola xamante wuñu seen biir, day wër di katte rek di dem, di katte di dem, di katte di dem. Non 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 non, xaaral ma woo Aji Fall, doomu ndayu kii, xaaral ma woo ko, ma wax ko maa ngi ci live bi. Alex Thiam li mu def xam naa yóbbu ko. Kii xaritu Fatou Sow la, dama koy woo. Xaritu Fatou Sow la, sama xarit. Aji Fall la tudd, Aji Fall. Mbete kooyu weñ, comme ku yor kooyu weñ. Alex Thiam mii, yow Aji Fall, yow lay woo, borom France Fall ñaga yaaram. Yëg nga ni Alex Thiam dafa biiral gelu tóoro. Dégg naa daal gelu tóoro la ëmbal, biiral ko ba pare bañ ko. Maa ngi la doon woo nii sax, maa ngi ci live bi nii. Woo naa Fatou Sow ba sonn, neel Fatou Sow maa ngi koy woo. Boo jotee sama message bi, yow boo ci xamee nga nàmpal ma ko. Ah, Fall Ndiaga yaaram sama xarit bi. Non, kaa bi yombul de. Xaw ma Alex Thiam dafa tëj gémmiñu gaa yi, xaw ma moom dalay katt ba pare noppi loola. Yéen a ñàkk fayda rek, jël seen bajo yi uti ko ubbil Alex Thiam rëy koy ah mu leen di fowee, du leen takk, takkul kenn, du takk katt di dem. Ku mu wax nopp na la day duul. Xoolal, am na gel bu nekk Sénégal, Fatou Sarr, noonu la ko Alex Thiam, noonu la nopp Thiam.
Soko daal Alex li mu yore lañ war a ne tàppit nit ñi ñëpp noppaleku. Man xawma xale jigéen ñi ñoo ñàkk fayda, man xawma man Alex ma bëgg man daal kenn comprendre daal.
Yaa bon nga ni nañ dagg kooyu Alex Thiam.
Nañ na ko tàppet kay, nit ñi noppaleku.
Ah.
Comme nga xale jigéen ñi mënuñoo tee seen bopp ci moom.
Thiam kan mooy bëggal xale yi? Yow Alex Thiam mooy def xale yi muy bëggal.
Mais moom li muy def nii amul benn sens Soko. Gis nga àddina bii li ngay def nii, dama xamul moom lii lan moo ko ci neex.
Ah, xanaa bëgg.
Ñi lay yaal yaalee nii nga am ay doom am te moom am na doom bu mag. Xam nga tamit Soko, dëgg gi nga war a wax Alex moom nga waxul.
Tey laa koy
Teg ci réseau yi loo ci def ëllëg dafay des tamit.
Wax ay dëgg bu fi
Moom mag la. Mag day def yëfi mag tamit, ñu di ko yaal yaalee nii, di ko wax wax ju ñaaw ji ci réseau yi nii tamit. Te lépp ah te teg ci lépp fi lay des ëllëg. Lii dafa ñaaw te moom am na ay doom. Na xam ne mag la, xool li muy def ci réseau yi tamit, bës jarul lii.
Ah, mais nañ waxante dëgg tamit.
Mais xale yi koy jox seen bajo nag.
Bës jaru ko de. Moom fekkee ni moom bës a ko jaral lii, ëllëg dina dem. Loo am kàttan kàttan, ëllëg dina jot. Bilaay sa kàttan réer la. Kàttan jaru bilaay li muy mag day ñëw de. Barke Serigne Touba, mag day ñëw. Te bu mag ñëwee nga xam ne lépp dëgg la. Moom lii muy ndamoo yor bàngalaam bi di ko wër di ko ndamoo nii, lii ba sens la am. Mais am na góor ñu ko ëppalee te ñu ngi ñu ngi toog ak seeni mbir te waxuñu.
Yow xanaa xamoo yow xanaa xamoo Alex Thiam mag la. Alex mag la de, mag la, magum jëmm la. Yow Alex Thiam maam booy am na doom, doomam am doom.
Alex Thiam ñu ko ëppale ñu ngi ci dëkk bii nekk ak seeni yëf, billaay ne patak moom te ñu ko ëppale doo nga fi nekk. Mais moom li mu yore mu koy
Yow nag looy jalousie ci kooy jàmbur yi tamit? Xanaa yow sa jëkkër ji dafa bëgg kooy, doo bàyyi jàmbur. Sama xarit la nag, bu ko def nii. Ah, loo koy Yow katu la, kataanu la, bàyyi jàmbur.
ko fi ëppale fi nekk, mais lan la? Man daf man mii mais ñi ñàkk fayda ñi lay la koy def.
Moom ay dambalam.
Xale jigéen ñi waaye di ñi mu leen ni biiree la ko tëddee matin, midi, soir, ne jël appartement.
Moom ay kooyam.
Yow amoo jabar, amoo dara, ngay ndamoo sa waay. Yàlla du ndam de, bala ngaa xam du ndam, mag ñëw yàgg, mag dina dikk. Yow nga koy ut, nga jël sa bangala bi di ko wutee ba ci réseaux sociaux yi pour lan? Mag mu toll ni yow nga waaye di sa bopp, waaye jël say doom, ñàkkal fayda say mbokk, nga am ay mbokk.
Vraiment wax nga dëgg nag. Wax nga dëgg nag, mais ku seytaane nga, sa yoon nekku ci yow.
Mais nañ waxante dëgg tamit, lii jaru ko, bës jaru ko.
Dalaa katul rek.
Moom bu dee bës la bëgg, moom ba muy siiw du tey.
Yow Alex dalaa katul rek, bu la katoon ci kooyam yooyu doo fi nekk di kaas. Bàyyi jàmbur bi.
Alex Thiam bi muy siiw TikTok xewul.
Dalaa katul dong.
Bi muy siiw TikTok xew bi ko waal di way ay 2009, 2009, 2000 dama fee maa ngi ñëw.
Waaw.
Yaa ngi dégg, moom bi muy siiw du tey.
Ñëpp ko way.
Moom ñëpp ko way, Pape Diouf ak ñëpp ko way.
Ñëpp ko way.
Mais moom bu mu jël bangalaam bi vraiment nag bëgg ko wutee ba ci réseau yi. lépp di fi def TikTok bi nga xamante ne loo fi def ma nga
Waaye yow may ma ma nuyu sama amoore dafa fayoon. May ma may ma may ma kattuk Alex Thiam ñi mu kattam boo koy wax man nga fee fanaan. Yow may ñu tuuti, sama amoore ngi nii daa fayoon. Daa fayoon, léegi dellu na ci biir këram. Waaw, amoore mi yow modérateur baa ngi noonu, sa kër a ngi noonu. Lu yàgg dëgg la. Waaw.
Non rek noonu.
Dama ni Riitu soko no stress bi na ci delluwaat.
Waaw. Waa namu naa la nag.
Na ci delluwaat, riitu soko bi na ci delluwaat. Waaw, yow ba nga doonee international yàgg na, waaye riitu soko lañ la xamee nag, dëgg neexul.
Ooy.
Waaw.
Loolu dafa leer. Waa ci loolee nekk. Nuyu naa la.
Maa ngi nii, Alex Thiam daa la fi am kaa.
Ay man Alex sama waa ji lu mu defati?
Dafa katta gelu tóoro bi ba biiral ko. Bañ biir ba pare bañ biir bi la bañ.
Nga ne ma?
Da ko bañ.
Loolu kay foog ñu def ko réunion de famille moom.
Katt ko ba toppi bañ biir bi. Oh.
Mooy xale bu jigéen bi.
Tey dëkk bi yëngu de. Laay lay la lu lii moom TikTok la jëm directement. Xaar ma pare léegi.
Wuyu ma, wuyu ma.
Waaw.
Amoore.
Waaw.
Xam nga Alex daa bokk ci ñun.
Lii laa gëj a dégg jigéen ci may neexal di ma wax ay wax yu neex.
Yaa ngi dégg.
Yow Alex Thiam rocci jam la bokk, rocci jam day ñëwaat la ndax katt ndeyam.
Rocc ne rocc jam foog mu ñëwaat, foog ñu amaat defaraat gouvernement bi.
Ñun nag ñun yoruñu ay tim de, ñun ay rocci jam la ñu yor.
Waaw, ñun yoruñ tim, ñun dañooy jamaate, kenn duñu jam.
Waaye yow sama dambali dégg naa am na kooko yónnee woon. Dégg naa ko de.
Man mi yónnee woo kenn, kooku yàqkat la rek, daa bëggoon dugg rek, place la bëggoon.
Ah Ah waa baax.
Place rek la bëggoon di dugg.
Ah, say dambali bàyyi nag.
Dulkat la.
Yónnee nag sa dambali amoon. Jéggal naa la sax, maa la baal.
Dulkat la, place la bëgg, mooy dulkatu France bi, màggetum France bi.
Bu dee dëgg la yaa tey, bu dëgg yaa tey, maa la baal.
Màggetum France bi la, màggetum France bi.
Noonu yi yow xoolal daa ànd ak colère, bul dugg foofu. Kumba, yow lijjantil kattuk Alex Thiam gii mu katta gelu Waa.
Waa Alex Thiam. Waa yow, waa léegi amoore, xam nga Alex Thiam rocc jam la bokk, yow xam nga loolu.
Dëgg la.
Dañ koy jéem a jël ci suuf, waxtaane ko waxtaanu biir néeg.
Waaw.
Man Alex daf maa jaaxal, yedd naa ko fu ne, Alex ne du changé, man damaa jommi de.
Billaahi.
Ah, Yàlla baax na nag lii.
Gis nga kooyu Alex Thiam bi dafa war a jël retraite, xam nga retraite.
Dafa war a dem congé ba ci kanam.
Xanaa xamoo Alex Thiam, xoolal barki salaatul fatiha ba ci gel bi doon def opération, barki arxuraanu karim, gelu Alex Thiam la woon. Lii bëgguma ko woon wax.
Xale bu rafet bi, waaw, xale bu rafet bi.
Bëgguma ko woon wax de. Alex Thiam tëddee na ko. Billahi wallahi wa tallaay, soko no stress du fen. Billahi maag Alex Thiam xoolal.
Alex xale yee doy wër nag.
Amuñu nëbboo.
Dëgg la.
Mais nag ba ma koy wax nee woon na ma ko bu ko waxee, waxoon na ma bu ko waxee.
Sa waay la de. Nga ay amoore mënul nga ko bàyyi ñu def ko waxtaanu biir néeg nag.
Te xam nga yow yaay sama amoore, bu ma kontaanee rek lépp laa lay nettali. Du ma koy tey.
Wax wax ji, le problème qui se pose mooy loo xam wax ma, lu ma xam wax la.
Soko.
Waaw.
Soko.
Waaw.
Soko, côté boobu moom bu ci dugg ndax kii làqu na ba dama la ñaan rek Dañ lay ñaanal la
Wii ñu ngi dégg.
Non, Alex Thiam.
côté boobu moom bu ci sax dugg ko Sax na rek nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko.
Non, gelam la woon. Dëgg la, waaw. Du ma ci waxati, bàyyi naa ko, du ma ci wax.
Suuf sedd si kawam. Bul loolu moom soo ko xoolal Juum nga foofu, bu loolu bu ko waxaat soo ko ngir Yàlla rek war a suul.
Àjjana, suuf sedd ci kawam.
Dootuma ko waxaat, damaa ëppal kay.
Dégg nga? Waaw. Waaw, loolu moom bu ko tuddaat.
Wax kat kay ku ko wax kay yaa ko wax.
Daa juum, daa juum rek, daa juum.
Daa juum, loolu moom dangaa juum, bu ko waxati soko.
Damaa juum de, gelam la woon de, damaa juum de, waruma ko woon wax fii. Te moom tamit ba ma ko waxee dafa ma woon bu ko wax.
Nañ ko wax waxtaan Waxtaan bi juum.
Moo ma waxoon ne ma bu ko waxee. Xam nga waxkat moom day wax ba làmba ay dambalam.
Waa Thiam Babel sama waa ji nag, xaaral ma ñëw, nañ ko partagé mu ñëw, ñu def ko invité d'honneur bi tey.
Non, Alex Thiam. Man dama jaaxal.
Boo dee mu ñuy déglu.
Boobu ba léegi maa ngi koy woo, man ma ko jot. Xaar ma.
Jëlu la.
Xaaral.
Woo ko.
Non, lii nii lu ma soof la ci Alex Thiam.
Du jël.
Bu kattee lu muy katt ba pare, xoolal, day mel ni du moom. Soo ko jotee sax du la wax lu leer, day wiiri wiiri.
Soko kat Alex Thiam mënut a yëngal dëkk bi nag, boole ceeg dag di wuyu nag di duggaat ci live.
Waa Tooro tamit moom
Bul sonn nag, bu ko bul sonnal sa bopp, Alex du ñëw. Alex mënut a yëngal réew mi ba pare nag di dikk.
Alex Thiam est appelé à la barre.
Soko.
Waaw.
Soko, bàyyil jàmbur. Ah.
Kumba.
Lakkale nga trop waay.
Kumba, yow xanaa gelu Alex Thiam nga yow?
N'importe quoi.
Koo ci ne gelu Alex Thiam nga mu kont bëgg Alex Thiam. Xoolal lii rek. Tem data bi, data baa ngay tooy, boo demee data baa ngay buuj di buujal.
Soko, man dama lay sonal rek.
Ah, lu tax ngeen bëgg Alex Thiam?
Bàyyil tooñ, tooñ baaxul. Bàyyil
Te Alex Thiam day wër di katte xale yi di ko protéger, geleem yi sax dañ koy protéger, di wut ay faux compte.
Non, tooñ baaxul. Bàyyil tooñ.
Man du ma tooñ.
Ana Mintu?
Man du ma tooñ. Yow mii yaay tooñkat bi, yow mii di ma laaj Mintu ma génne woon samay damal.
Waa ana Mintu?
Waaye sagal na ma de, ba mu ko génnee ba léegi jeeg yi nelawuñu. Surtout jeeg yëpp rëcc. Xale yi naan maan yow soo ko ndekete Alex Thiam ëppale wu la.
Ñëpp a barbe.
May xolal, may xoggaliku laay lay lu.
Li ma ci neex nag mooy xale yi du xale yi doo leen doxaan, xale yi lay doxaan lay leen di du.
Yow góor Yàlla amoo say fooy yow. Waaw, dëgg neexul.
Loolu moom dëgg la nag, numéro 10 bi yaa ko yor, yaay Messi ci terrain, boo dugalee kenn du joué.
Allahu akbar.
Choco, dama bëgg a ñëw Espagne.
Waaw.
Da nga bëgg a ñëw Espagne?
Waaw.
Yow man liggéeyuma ambassade, duma ambassadeur, liggéeyuma ci état.
Non, man maa ngi Europe de, dama bëgg a ñëw vacances foofu noonu.
Moom mi ngi Europe.
Maa ngi Europe, vacances laa bëgg a ñëw, dama bëgg a ñëw vacances.
Ah, yaa ngi Europe. Yow foo nekk ci Europe?
Maa ngi France waa.
C'est jigéenu France nag moom.
France.
C'est yow fan nga nekkee sax ci France? Yow foo dëkk ci France?
Maa ngi Paris Saint-Denis.
Saint-Denis. Oh, foofu centre ville bi la. Man nag bëgguma ku may seet si man.
Waaw.
Man fi ma dëkk nii bëgguma ku may seet si fi nga may gisee. Waaw. Xanaa kay da ngay jaar ci riitu international rek.
Soko, dinaa ñëw de.
Non, jaaral ci riitu. Bul ñëw, bul ñëw. Man
Vacances laa bëgg a ñëw.
Bu normalee.
Kumba.
Bul ñëw.
Xanaa yaa moom Barcelona.
Kumba.
Bul ñëw.
Ah, naam.
Ba moom Barcelona.
Kumba, dangay jaar ci man ñu xool.
Waaw.
Da ngay jaar ci riitu mu testé la ba xam kenn yónniwu la.
Moom moom amul problème mu ñëw. Moom mën na ñëw. Voilà.
Waaw, baax na, dinaa waxtaan ak Ritu.
Ma testé la xool.
Très bien.
Voilà, abonné ci man.
Dinaa waxtaan ak yow.
Ma testé la xool, après bu desee lu dul moom mu dagg billet ñëw, loolu du problème.
D'accord.
Waaw, moom mën na ñëw, mën na déplacé wu.
D'accord, amul benn problème.
Mais foog ma testé la xool ba xam, parce que dañoo bëri ay kii daal, ay yónni, ay GP yu yónni waate.
D'accord.
Mu ngi noonu.
Non, man kenn yéenu ma.
Ah, kon baax na, jàmm dong la indi.
Soko, dinaa ñëw de. Ok.
Ah, yow lu tax nga bëgg a ñëw ci man yow, Kumba?
Man dinaa ñëw rek, dama bëgg a ñëw Barcelona, bëgg laa gis. Yow yaay sama idole.
Ah, ok. Loo ma bëgg gisee?
Si.
Gis ma nii rek dem ñibbi wala gis ma tëddanteeg man?
Waaw, ma non, ñu am photo, ñu vidéo, dem si géej bi.
Waaw. Aha.
Waaw.
Waa léegi bu ñu demee ci géej bi, yow looy sangoo yow?
Waaw. Li nga sangu rek loolu lay sangu yi.
Non, man ay caleçon laay sol dugg ci géej gi sangu. Am na ñu naan man dangaa bëgg ma kattala de.
Soo ko wàccee ma.
Ah, loolu nag moom du ma ko man moom.
Ay seetaane lañ ñii.
Ah, yow mii tamit. Ah, Yàlla baax na. En tout cas man sama dambali yi la teewul de. Nekkul ni yaay sa ko nii rek ma dugalal la ko de. Man naa foo ne nag nii ci live bi ambiance. Bu leen foog ni damaa yomb de.
Non, dangaa cher.
Man yombu ma de. Alexis Thiam moo yomb. Waaw.
Ci sama waa ji Alex Thiam, ci loolu.
Ah.
Baal ma, dama ko laal tuuti. Soko, comment tu vas?
Ma wàccee la.
Non de, non, garaawul, bàyyi ma nuyu la, ziar la sinon.
Ah, yow nga dugg wala abonnement ngay wut?
Non, wallahi tayu ma ko bi ma ko
Ba jox la parole nga ni ma soo ko wàccee ba.
Non, tayu ma ko wallahi, sama trayel bàmmeel.
Ah, danga ko tayul.
Dama ko laal te
Ah, d'accord.
Soko jot nga Alex Thiam wala jotagoo ko? Alex de doo ko jot.
Alex Thiam bës bee bëri ci moom. Ci sama waa ji nag moo man moo ëpp doole de, waaye gàtt dégg-dégg de xam ne moo man moo ëpp doole, moom rek laay topp, topp ma kenn. Thiam Babel Demba Thiam. Alex Thiam est appelé à la barre. Waaw. Thiam Babel Demba Thiam sama waa ji mën mokkal maîtriser. Lay lele du Nafi Saliou. Waa Nafi.
Riitu bébé.
Moom bébé d'amour. Luy loolu defaatal demande Nafi nga yéeg. Rito, oui. Comment vous allez? Vous allez bien? Nafi defaatal demande. Na ko ci Thiam Babel Demba Thiam sama waaj. Man mokkal maîtriser ci réew mi yaa ko def. Waaw. Xale yi di la topp normal. Ko ci xale yi di la topp normal. Luy loolu. Waaye sama papa ji nag borom Barcelone nag xale bi jar xale yi jigéen ñi di ko doxaan normal. Mère ba ca France. Ay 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 amore. Amore teggil bi. Amore teggil bi.